Océan FM. Océan FM. Océan FM.
Océan FM Dakar 98.7.
على من علي ولا سسدي لو كل حال هدايا مدي على من علي ولا سسدي لو كل حال هدايا مدي على من علي ولا سسدي لو كل حال هدايا مدي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sangi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dal te islam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Xadim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaaree bu baax a baax suñu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Diop, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Xadim, di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla ci mbaaxu Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool àndaat ak yéen ci alxames gii ci seen émission bu mag bii nga xam ne ñoo ngi feggoog Serigne Cheikh Seye Assirou, nga xam ne alxames bu jot moom lañ daan feggool, waaye di feggoo itam ak Serigne Lamp Samb, nga xam ni ñoo ngi koy taaxirlu waaye ak seegul. Di ko siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni ñoo ngi ndokkeelaat ñëpp rek ci weer wi ñu jóge, waaye di sant Yàlla bi mu nu fekkeeloo màggal gi, di ñaanalaat ñëpp tam, waaye di waaj gàmm gi, di wax ni tey jii xam naa mooy seenu bu njëkk ci weeru gàmm yu nga xam ni moom lañu war a dugg, di weer wu am solo woo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm Te buñ ci duggee, Océan FM am na programme bu am solo boo xam ne moom danañ ko amal ci gàmmu gi, ndax gàmmu gi moom ku ne xam ne yonent bee ko moom, te Sëñ Tuubaa li mu ko bind ci gàmmu gi yëpp, wax dëgg Yàlla, xam naa danañ ci bégalante incha Allah bu soobee Yàlla. Sëñ Cheikh.
Bismillah.
Maa ngi lay siyaare.
Min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim.
Est-ce que
Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni. Waj'al kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.
Ndeysaan.
Yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam. Ala allazi jaa bi ahsani kalaam salli wa sallim wal taqabbal zal kalaam. Balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji yàllaahu. Barke Borom Tuubaa.
Ak sa.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci gën jaarafetum nuyoo muy juróomi baat yi ñu suñu borom boole di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziyaar.
Jërëjëf.
Di la jox sa wàccuwaay, di wax ne namoon naa la lool.
Walaay sama waa ji, maa la raw.
Waaw, namoon naa jàkkaarloo bi, wax dëgg Yàlla.
Jàkkaarloo bi di tubaarkàlla.
Sama yaay ju baax ji, soxna Ndey Jaay, daf may wax lu am solo. Danaan ma yéen warul leen di gëj ci rajo ba, maanaam da ngeen war di def, yéen ñëpp da ngeen war di ñëwandoo.
Dëgg la.
Ndax seen diyo daa am solo.
Ndeysaan.
Te loolu mooy li am solo, ndax fii borom xam-xam yi fi nekk, Yàlla dogal nañ kenn ku nekk sa morom la gënal sa bopp.
Dëgg la, loolu de Yàlla def fii moom.
Yéenante nañ jàmm te it bëggante nañ. Mënoon nañoo def iñaanuk doomu soxna nag, mënoon nañ ci fekk ku ci nekk bis ba ngay doxal, nga bañ caa xajal kenn.
Dëgg la de.
Ngir bëgg ak yëkkatiku, waaye loolu daluñu.
Déedéet.
Suñ borom dimbali nañu ba suñu biir ku ci nekk boo sañoon bis ba ngay ñëw sax diwa koy ñëw nga déglu ko.
Walaay walaay, ndeysaan.
Kon noo ngi siyaare borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Tàmbalee ko ci imam Moustapha Cissé suñu baay. Sëñ Maxtaan Ngom suñu magum taalibe. Sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan. Sëñ Modou Gueye Salih Sow. Sëñ Lamp Fall Bousra mi may bokkal jotaay bi. Moom nag xam naa soxna saa ko téye moo tax fi ne nii yegg seegul ci jotaay bi.
Moo duggee am na lu mu
Keroog déggante nañ, mu ne man daal xam naa madame daa mel ne daa changé yu bees moo tax.
Ba daawut ay napp yu bees.
Dama ko bëgg a Inauguré xadam ndax madame Daa innové, innovation la def.
Inauguré. Ay napp yu bees.
Ma ne kon da ngay toog nga inauguré yëf yi ba mu jeex nga ñëw. Nun nag wax dëgg Yàlla xam ne ñun inauguré wu ñu ren, moo tax ñuy teel a dellu ca dëkk ba. Waaye Yàlla baax na, da nga cee toll, da nga di gone.
Yaa day gone rek.
Da ngay gone rek.
Bu bis bu màggee mu jeex.
Wallaay, gone loo ko bis boo ko wax ci kanam day jàpp ne chaque jour tabaski la. Loola la dal gone.
Ndeysaan.
Seex Seex, xam nga ne gone fi ne avion bu mosaana naan naaw ci kaw ba yàpp papa moo ko moom.
Loolu de war naa xorom loolu.
Gone fi ne lu mu gis moom jàpp ne papa war na ko jënd, papa jëndal ma oto.
Ndeysaan.
Waaw, jëndal ma avion pour moom papa moom.
Waaw.
Alal la joo xam ne xale xamul dara.
Mën naa jënd avion, ndeysaan.
Waaw, moom lu mu gis day jàpp papa moo ko moom.
Ndeysaan.
Xale noonu la ko Yàlla bindee.
Ci Yàlla.
Noo ngi siyaare bu baax nag ak a ñaanal suñu directeur général sëñ Abdoulaye Diop.
Waaw.
Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ñaan suñu borom sàmm ko.
Amin.
Nuy liggéey liggéey bu rafet, boole ko noppi ak organisé pat ak organisé. Di ko baax, di ko jàmbaare lool te ko fonk ba liggéeykatam yi da leen a fonk lool.
Lool sax.
Waaw, ndax ñun biroom bee mooy suñu waxtaanukaay.
Waaw, dëgg la de.
Kon ko yaatu la, Yàlla sàmm ko.
Amin, barki.
Ñu ñaanal borom kër ki suñ Baye Alaaji Mbàkki yu. Moom daanukat la.
Waaw, murid la.
Daanoo jee jox Sëñ Tuubaa lu bari. Ni ko wax dëgg Yàlla joxel naa ba joxel murid yi. Ñoo Mbàkke bëggal rek.
Waaw.
Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ñaanal ak njabootam.
Amiin.
Ñaanal nag ki ñu Yàlla booleel ci ak njabootam muy Sëñ Alaaji. Sëñ Alaaji Fay. Ñu koy siyaar, di siyaar soxna Mari Gueye. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di ñaanal soxna Jayna ba sëñ Seex.
Waaw, ndeysaan.
Bisam bii mu jëm ñu koy jox borom kër.
Waaw, Am na solo lool.
Yàlla ko Yàlla barkeel. Suñu comptable bu baax boobu, Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Jeena moom wax dëgg Yàlla.
Nee naa ko yow ñëpp la war a ñaanal, ndax bu weer dee sa xar kanam gi rek la ñuy bëgg gis, wax dëgg Yàlla.
Defe naa ko de, defe naa ko de.
Waaw, moom xar kanam gi nee naa ko yow bu weer dee sama xel ci yow rek lay nekk.
Modou Gueye, sëñ Modou Gueye, xam nga daa soof.
Nee na ma jaay na ma bayra biñ ko bind le premier ba le 5 lañ ci def.
Lay diire. Wax dëgg de, wax dëgg de, moom ab bayreem du wees la première ba bu guddee ba gudd la 10 la.
Ey Modou Gueye, barke Sëñ Tuubaa.
Nee naa ko xar kanam yi ne ci Global Média yëpp di nga leen gis incha allah.
Nee na ma ki doon bindal jaay na ma bayra daa def erreur, le premier ba le 5 rek la ci def.
Moom xam moom daa neex moom sëñ Modou. Sëñ Modou gën a neex Sénégal.
Sëñ Modou daa xoromu.
Ñoo ngi sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ñoo ngi ñaanal Maam Muntaxa Mbacke.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yàggal ko.
Amiin.
May ko wér, guddal fanam, may ko wér. Ay waay, yàlla na Yàlla sàmm ko waaye.
Jar naa ñaanal de.
Guddal fanam sëñ Muntaxa na ko ñëpp ñaanal.
Ndeysaan.
Na Yàlla sàmm ko.
Sànq wax nga ma wax ju ma daanal ci biir.
Ndeysaan.
Ñu waxtaan ak Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Dañu ne sëñ Muntaxa bari na ñoo xam dañoo fekk seen fan jox.
Wallaay am na ñoo xam dañoo jël, dañoo ñeewante sëñ Muntaxa, bëgg ko bëggeel koo xam ni.
Wallaay bu ma xamoon ni ñuy fekkee
dañoo jël seeni at jox ko, maam seeni at lañ jox sëñ Muntaxa.
Waaw, bu ma xamoon ni ñuy fekkee ay at.
Waaw, ñooñu nag ñun Buñ fa yeggoon dañ ko def, waaye dañ fay yeggul, maanaam dañoo xamul nuñ koy defee.
Danaa fekk sama bés jox. Waaw, dañoo xamul yoon wi daal.
Waaye xam naa ni daal.
Waaye Yàlla xam, Yàlla xam na.
Maanaam dund sëñ Muntaxa gi bu ñu sañoon daal tey lay soog a tàmbale jëm 100 at.
Barki sëñ Tuubaa.
Te loolu la murid yëpp yéene.
Waaye sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga sànq rek ñu ngi koy waxtaanee, sëñ Muntaxa day koo xam ni. Maanaam boo ko xoolee rek da ngay yëgaat sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, maanaam day murid daal. Murid la moom, murid. Barki sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay xool ni muy doxalee rek. Nga xam ni kii mëntoon a ñàkk ci yoonu murid. Waaw.
Waaw, xam nga moom Yàlla daa dogal muy sëñ Tuubaa ju sotti. Am sëñ Tuubaa da ko fee teg muy nit koo xam ni yoonu murit yemul ci jiite leen, waaye dañuy yoonu murit gépp dañuy roy ci moom. Ci ak taalibe. Di roy ci moom ci bëgg sëñ Tuubaa. Moo tax murit ñëpp ko war di ñaanal, jullit ñëpp ko war a ñaanal.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tax Di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall mi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall, moom it liñ ñaanal sëñ Muntaxa.
Amiin. Amiin.
Ñaanal sëñ Cheikh Alim Jenn mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikh Issa Jenn. Ñaanal caatu Cheikh Issa ma ca ndaan dafa sëñ Salaam Jenn.
Waaw.
Ñaan Yàlla moom it ku baax tu yéeme.
Ndeysaan.
Moom sëtub sëñ Tuubaa la.
Sëñ Abdou Salaam.
Ah, ndax way juróomu jigéen sëñ Tuubaa ko jur. Soxna Muslim Mbàkke.
Ah, kooku de murid.
Waaw, mook sëñ Moustapha Lo, mook sëñ Moustapha Lo mu sëñ Daam.
Waaw.
Ñoo bokk way jur.
Sëñ Moustapha Lo men, waaw.
Waaw, ñoo bokk, mooy sëñ Moustapha Lo mooy way juru imaam yi ci Masaalikul Jinaan.
Waaw, sëñ Basiru Lo sëñ waaw.
Waaw, mooy seen
Sëñ Xaadim Lo.
Mooy tabarkàlla, ñoo ngi sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Cheikh Tedd Jenn sama turandoo.
Waaw, ku baax.
Sama sëriñ. Guddi fan gu ànd ak wér. Waaye nag di ñaanal borom xam-xam yëpp nag ñiy teewlu, auditeurs ak auditrices yi. Di ci tudd nag ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk bu ñu tudd. Sama yaay tudd naa ko léegi, soxna Ndey Njaay. Ak ñim seqal groupe Xidmatu Xadim, ñoom soxna neen nekk, soxna ñanga ak góor Yàlla yi fa nekk ñëpp rek. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di ziar nag baax kenn ci man sëñ Cheikh. Sama bàjjan la, di sëtub Cheikh Issa Diène. Mi ngi fii Dalifort, muy soxna Kiné Diène.
Waaw.
Sama yaay Kiné Diène. Maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko jox wàcc waaye moom kuy bëgg émission bi la, émission bi du ko raw.
Ndeysaan.
Su koy jenn, waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàcc waaye di ko wax ne namm naa ko te maa ngi koy ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy sopp rek te di ko jox worma.
Tubarkalla.
Sëñ Cheikh, maa ngi nuyu baax soxna Ndeye Ami Seck.
Ndeye Ami Seck.
Waaw. Sa doom baay.
Sama doom baay.
Maa ngi siyaar, ku jàmbaare la moom it.
Moom xanaa.
Waaw, ku jàmbaare yi ngi noonu.
Waaw, jàmbaar la de.
Waaw, ku bëgg lu baax. Tey jëf ci taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Waaw, moom murid
Yàlla Yàlla dëgëral ko.
Amin.
Ki laal kat di ziar bu baax soxna Caroline. Soxna Caroline moom it ku sëñ Cheikh.
Waaw, ku baax.
Moom it ku baax la.
Ku baax a baax.
Ku yittewoo émission bi la.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu di ziar nag baax nag Baye Baara Fall. Moom nuyu auditeurs yëpp teg naa ko ci loxoom.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Baye Baara Fall moom bu ko nuyu rek nuyu naa ñëpp, mook sama baay Daam Thiam, ñoom nuyu ne mu leen nuyoo rek. Nuyu naa auditeurs yëpp ak auditeurs sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ci maal gi damaa waddal sama pal sama kalpe.
Waaw.
Diggante Corniche ak Jannatu.
Ooy sëñ bi, loolu moom.
Waaw, moom koy sama pièce yaag yëpp riir ndeysaan, metti na lool nag, waaye ak cant la.
Naa def de. Waaye def nga
déclaré naa ko ci police Jannatu bi.
Mu ngoog.
Ñàkkul ne xañ na dinañ ko gis.
Waaw.
Waaw, moom metti woon na lool, xaalis ba ci nekk it garaawul, waaye pièce rek xanaa ndax carte d'identité ba ak carte presse rajo beeg xeet yam Ablaye Diop joxoon ak xeet yu mel noonu.
pièce wallaay Waaw, carte presse bi.
Waaw, yooyu ca topp daal.
Waaw, yooyu xam nga yooyu moom
ñi may déglu te yëngu ci wàllu administration, ñi yëngu ci wàllu carte d'identité, bu fekkee feeñul, buñ ma ci mënee dimbali it, mu amaat beneen ci diggante bi.
Waaw.
Incha allah dina baax.
Waaw, sëñ Ablaye de war naa mën a fexe.
Waaw, Yàlla bëri na sutura. Ndax carte d'identité day lu am solo ci dundu doomu aadama.
Mënta ñàkk.
Mënul ñàkk ci dundu doomu aadama.
Loolu moom mënta ñàkk, mënta ñàkk de.
Kon noo ngi ñaan suñu borom.
Mi dara tawul ñu gaaw jotaat ci.
Amiin barke.
Ñu ngi koy yëgal mbokk yi, xawoon la nag tawfeex la, dama jàpp ne tawfeex la rek. Waaye Yàlla bëri na sutura.
Waaw, bu ko defee Amin, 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 amin.
Yàlla def sutura bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi sàkku mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ci Touba, ndax Touba nag Sëñ Cheikh, bari na ñoo xam ne ñoo ngi ñu fay déglu ci TikTok beeg Facebook bi, ay kilifa sax. Bu ko defee koo xam ne rek gis na ku ko gis, nanu dimbali te xam ne Sëñ Cheikh Seye mii nga xam ne moo ñuy bégal saa su ne, ay bagaasam la. Lu ci mel ni carte d'identité beeg carte presse beeg yooyu. Yooyu day yoo xam ni moom ngir nga amaat ko faaw da ngay xaw a sonn tuuti. Ba tax na ñoo ngi ci soñ ñëpp, bu ko defee ñu jàppaleñ ci ku ko gis rek da ngay joxe sa numéro 77 103 34 28. Waaw, boo wootee ci 77 103 34 28 rek, incha Allah mooy numéro Sëñ Cheikh Seye. Danañ ko taaxirlu incha Allah. Yàlla na ko Yàlla nit nag ba mu feeñ.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi sàkku ñëpp it ñu ñaanal ñu ko. Yàlla nit ko ba mu feeñ. Waaw, bu ko defee ñu mën ci jëriñoo waat incha Allah. Kon ma nga noonu. Sëñ Cheikh, ñoo ngi ndokkeelaat bu baax a baax a baax tam waa Touba ca kanam.
Touba ca kanam.
Waaw, ndax Sëñ Muntaxa xam nga dafa joxe ndigal murit bu ne na jënd Touba ca kanam 7000.
7000 francs, waaw.
Waaw, na ci dagg 7000. Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne moom kenn xamut lu mu doon. Moom nee na daggal na Baye Fall yëpp, joxe na 10 million.
Joxe na ci?
10 million, fukk.
Waaw, Sëñ Amdi Xadi moom.
Waaw, Baye Fall yëpp la daggal.
Joxe na Baye Fall yi.
Barki Sëñ Tuba, Sëñ Amdi Xadi, Sëñ Amdi Xadi mii.
Sëñ Amdi Xadi nag naa la xamal ñaar moom, damaa yaakaar suñu borom ba mu koy bind joxe taxoon mu bind ko rek.
Wax nga dëgg de.
Moom
xoole yow ñu jóge ci màggal gii. Màggal nga xam boo jógee sëñ bi li nga yor yëpp day lii.
Am na moom loolu kii la ko def rek, ndox mu sedd moom murid yi naan. Bu ñu jógee ci màggal gi dañuy mar.
C'est
Am na mu ni nañ ko jëndee ay ndox yu sedd rek pour naan ko.
Ndeysaan.
Xam nga loolu lay tegtali ni maanaam Sëñ Tuubaa jóge fi, Cheikh Fall jóge fi.
Waaw.
Cheikh Fall daa waxoon ne ah doom, jamono ngi ñëw fu Sëñ Tuubaa sampee mbër ma samp fa mbër. Ma suñ borom di indi jamono daf ma fay wàcce pour bu Sëñ Tuubaa sampee mbërëm ma samp sama mbër ci wet ga, bu Sëñ Tuubaa soxlaa sama mbër di yëkkati di ko jox.
Seetloo dara.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mi mëntoon a ñàkk ku mel ni Sëñ Amdi Xadi mi.
Ah déet, mënu ci war a ñàkk.
Maanaam ñoom ñaar dañoo bokki pas-pas. Day ñaar ñoo xam ni la sëñ Saliou waxoon ni jëf lu mooy sama mbir. Jëf ju ne xam naa na mu toll ak la cay toll ca payoor.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi it jëf lu day mbiram. Li waral jëf luy mbiram. Imaginel yow jàkka. Jàkka laa wax.
Jàkka, waaw.
Ju ñu tabax ci 28 fan. Diggante fondement ba, maanaam rëdd ba ak fondement ba. Ba ci joxe caabi ya. Te joxe caabi ya du noonu pare rek joxe caabi ya de. Lal nañ moquette ya, pentiir ko, defar sono bi, takk rajo yi.
Ndeysaan.
Décoré ko. Moo lépp looy xalaat lu war a am ci jàkka daal am na ca. Ci 28 fan. Loolu sëñ bi sëñ Tuubaa rek ko am.
Maanaam ci 28 jours lañ liggéey jàkka ji.
Waaw. Loolu sëñ bi.
Defar finition yeeg yëpp ci.
Barke borom Tuubaa.
Sonorisation beeg lépp.
Lépp laa la wax.
Ñu ibbi ko ci def lépp.
Lépp bis bi ñuy joxe caabi ñu jàng fa 20 fa kaamil ak juróom-ñett te Baay Faal yaa ko jàng.
Dégg naa kenn raxu leen.
Kenn raxu leen, ñoom Baay Faal yi kese ñoo toog jàng 20 kaamil ak juróom-ñett.
Ñoom de xanaa.
Sëñ bi lii.
Cheikh Fall de wanati na doole moom. Wanati na
moo tax man la sëñ Muntaxa mii.
Mënu woon ñàkk am sëñ Amdi Xadi.
Waaw kay. Sëñ Amdi Xadi rek lu mënoon a làngal ñu ànd di liggéey.
Sëñ bi loolu kawe na lool waaye.
Bu kii joxee ndigal kii jëfe ndigal.
Isa.
Waaw. Li nga wax léegi ni Cheikh Ibrahima moo ne fu sëñ Tuubaa samp mbërëm ma samp sama mbër. Xoolal sëñ Tuubaa ki mu samp sëñ Muntaxa dayo bi mu am.
Waaw. Nga ko sampee mu sampal ko kenn de.
Waaw. Waaye xoolal ki ko Cheikh Ibrahima sampal. Moom it da ngay xool dayo bi
mbër mu mag la ko sampal.
Adja Ngoné jërëjëf.
mbër mu Yaatu mu riis.
Mbër moo xam ni sëñ bi gis nga ni mel. Moo tax
maanaam sëñ Tuubaa ci boppam.
Waaw.
La Yàlla fay.
Jërëjëf.
Ngën ji fay.
Ma nga noonu.
Moo tax yii yëpp moom mënul ñàkk ci ak dundam, maanaam sëñ Tuubaa. Saa suñ xëyee di gis mbiram di gën a yaatu, di gis mbiram di gën a kawe.
Ma nga noonu.
Moo ngi noonu.
Ma nga noonu, kon ma nga noonu, bu ko defee nañ ci góorgóorlu.
Ndeysaan.
Ndax Touba ca kanam yooyu ci la ñuy defaree assainissement bi nga xam ne moo jëm ca université ba.
Ndeysaan.
Man nag jox nañ ma ci ay bolok. Maa ngi ci wecceeku. Ñi may déglu ku ci bëgg rek. Bu nu émission ba pare. Bu lu woote heure bii mën nga maa woo ci sama numéro 77 567 59 74.
Ndeysaan.
Yor naa ci bolok yi. Mën naa ko wecceeku nga xam ne ku ci bëgg a dagg 7000 rek. Moom soxna Awa Cissé.
Soxna Awa Cissé.
Maa ngi koy siyaar bu baax, moom daggal naa ko ci.
Ndeysaan.
Waaw, moom daggalu na ci. Jàmbaar la lool. Bu ko defee ñi ci des ñëpp maa ngi leen koy soññee ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Bu ko defee sëñ Cheikh, ñu daal di dugg ci waxtaan wi rek. Waxtaan wi nag démb daa am lu ñu tàmbali daal. Mu neex loolu, ma def ko partie numéro 1.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam naa ne loolu mën nañ cee dem ba 10 daal. Sëñ Modou Gueye, xam nga démb daa jékki-jékki rek, barki démb sax nag la bi ñuy waxtaanee Cheikh Ibra, ñoo ngi siyaare sëñ Abdou Gueye.
Sëñ Abdou Gueye.
Moo fi ñëwoon waxtaane fi Cheikh Ibra ak alxuraan joo xam ni, waaye sëñ bi kooku jàmbar la.
Cheikh Ibra ak alxuraan.
Seet ak càlla la Cheikh Ibra.
Mën naa nekk.
Tubarkal la, lu neex la fi waxtaan.
Mën naa nekk.
Waaw, waxtaan na murid yi bég lool. Waaye démb Waaw, léegi nag dañuy waxtaan barki démb ba mu yàgg, sëñ Modou Gueye daal di fil bunt bii.
Cheikh Ibra mooy alxuraan.
Fekk si ma fi ma toog, ni ma suba kan mooy sëñ Tuubaa lay waxtaane.
Kan mooy sëñ Tuubaa?
Waaw, waaye day waxtaane na ko de.
Laaj bu riis la de.
Ah.
Laaj bu riis la, kan mooy sëñ Tuubaa?
Waaw, léegi nag fi ne nii. Loolu démb dañ ciy def partie 1. Nee na bi ñu paree, nee naa ko lii moom jàppal ni bandi di amee vol 1, vol 2, maam partie 1, partie 2, partie nangam. Waaw, partie 2 bi daal bëgg naa ñu def ko tey daal.
Dañoo war a xam kan mooy sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daal.
Laaj bu xorom la nag.
Laaj bu xorom la, waaw.
Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne.
Waaw.
Ci moom, ci jëmmam la Yàlla mottalee li yeneen yi naaloon.
Dëgg la. Xaaral ma yóbbul leen Cheikh Sey. Cheikh Sey, Cheikh Sey.
Mottalee.
Waxtaanal leen kan mooy Sëñ Tuubaa.
Li mboolem gaa yi baax naaloon. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni li Yàlla bëggoon ku ko jaamoo ci kaw suuf.
Waaw.
Moom rek moo ni ko jaamoo. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni bi mu feeñee 53 ba 27 bi ñu ko mujj gisee 1927, moom mooy jenn jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa musta jublu lu amul njëriñ. Waaw. Sëñ Basiiru dafa toog ak genn ci wàllu yu naar yi. Sëñ Basiiru di liir benn téere ba mu yàgg, mu gis ci benn borom benn wàllu yi buy wax ni musuma def bàkkaar, musuma mooy Yàlla. Sëñ Basiiru di ko yéem lool, daal ah lii di gën a yéem. Naar bi ne ko lan la? Mu ne ko ah kii de nee na mës mooy Yàlla. Naar bi ne ko de am na koo wax lu ko gën a garaaw. Sëñ Basiiru ne ko kan moo lu gën a garaaw? Mu ne ko kii ne lam anhu maa lam yufi di nag. Sëñ Basiiru day tekk, mu ne ko kii ni musuma jublu lu amul njariñ moo gën a kay musuma mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na lam anhu musuma jublu maa lépp loo xam ne lam yufi amul njariñ. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Ndekete yoo li wàll yu doon bàkkoo ci seen diggante seen, ndax Sëñ Tuubaa nee na karaamatul wali yi an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin in osiya. Nee na karaama wàllu yu dëgg du naaw ci kaw air bi, du naaw ci kaw géej gi. Nee na loolu ñoom jàppuñu karaam. Nee na karaama wàllu yu dëgg mooy ñàkk mooy Yàlla.
Ñàkk mooy Yàlla.
Waaw, doo mooy Yàlla ci sa xol, doo mooy Yàlla ci sa cër. Loolu naa di wax ni musuma def bàkkaar, musuma mooy Yàlla. Sëñ Basiru nag loolu ko yéem, waaye nag li Sëñ Tuubaa wax moo gën a garaaw. Mooy musuma jublu lu amul njëriñ, lu ngeen gis ma nekk ca loola neex na Yàlla.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Kenn du moom.
Te dama laa wax sànq ne la Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni da ngaa laaj kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh, Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni
Waaw.
mboolem wàllu Yàlla bu fi mas a jaar.
Waaw.
Mboolem wàllu Yàlla bu fi mas a jaar, Sëñ Tuubaa moo la tëbb ay leeram.
Waaw.
La nga mos, lu mu neex neex sa diggante ak sa borom, Yàlla ci loxol Sëñ Tuubaa la koy jaarale mu tëbb la ko.
Waaw góor waay. Dëgg dëgg.
Sëriñ bu egsee ci xadara ba fa gaa yi daje, Sëñ Seex.
Waaw.
Bu xasee ba egsee ci jataay bi.
Waaw.
Amul benn wàll yi buy sañ a yëkkati mbaggam wala ngay sañ a yëkkati sa bopp ci lu dul ndigalam.
Ci lu dul ndigalam.
Waaw, te mboolem xadara boobu ku fay nekk, ku sa dara ji egsi foofu, doo sañ a wax lu dul Sëñ Tuubaa moo la jox ndigal nga wax.
Laa ilaaha illallah. Nga ni.
Déedéet, ak ku mën a doon laa wax. Sa tuñu suuf mii du sañ a fekk sa tuñu kaw lu dul ndigal Sëñ Tuubaa ci xadara ba.
Te ñi ëppoon ñu doon naw ci kaw suuf fii ci wàllu yi mooy borom tarixa yi ngay dégg.
Waaw.
Cheikh Ahmadou Badawi, Cheikh Ahmadou Rafahi, Dusooxi, Zazali, Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tidiane Serifi.
Waaw.
Ñi ñu ëpp daraja ci wàllu yi ñuy tudd di leen cité ci téere yi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na la ñu yoroon Yàlla jox na ko.
Ñoom la ñu yoroon.
Waaw, la ñu yoroon.
Allahu akbar.
Ci man mii la ko Yàlla mottalee. Lii xuttama faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani.
Ay sëñ bi li garaaw na de.
Waaw. Nee na Yàlla xutta jox nga lii jëmee ci man Ahmadou Bamba. Maa la nga xam ne faaxa kawe woon na ca bii ca loola ak Jilaani, Abdou Xaadir Jilaani, la mu kawe woon ba di bàkku ci ak jamono.
Waaw.
La mu yoroon ba kawe ca.
Waaw.
Man mii mu ko jox.
Suñu Muntaxa gi di koy jàng muy neex lool.
Waaw, yooyu daa neex, daa neex de.
Ah oui.
Waaw, daa neex.
Ci Yàlla.
Mu ne nag waaye nag Yàlla, Yàlla nga ko dolli ngërëm. Gis nga ni mu leen di ñaanalee.
Waaw.
Yàlla, Yàlla nga ko dolli ngërëm.
Amiin.
Waaw. Ilayya xutta maa bihi Abul Xasan faaxa bi xidmati nabi jaddil Xasan. Abul Xasan Azazali yi la mu nekkoon ba kawe maasam, ba ñëpp di ko tudd ci jamono, mu raw ñëpp, ay junni junni nit topp ko.
Waaw.
Loolu suñ borom man la xool ba mu yàgg ma Ahmadou Bamba la Abu Xasan yoroon jox naa la ko.
Allahu akbar.
Waaw. Faaxa bi xidmati nabi jaddil Xasan nag. Waaw. Léegi nag ci loolu li sax Sëñ Tuubaa wax loolu, mooy kon Abul Xasan ci loolu la nekkoon ba am daraja jooju. Man ca la ma ko suñu borom joxee ma kawe nag, kawe nag, ci laa kawe nag képp kuy wàlliyu wala képp kuy nitu Yàlla, rawatina ñi nga xam ne dañu doon gëstu di tàgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daani tàmmamta lii mottalee nga ci man.
Waaw.
Bi maa ca la nga xam ni bii ca loola.
Waaw.
Ak Tijaani, Tijaani ca la nekkoon, muy si Ahmad Tijaani. Ci man la ko mottalee.
Mën nga ko mottalee.
Waaw. Te Cheikh baa xam ne nit ñëw na ci moom.
Waaw.
Jébbalu. Yor wérdu woo xam ni salaatul faatihi la.
Waaw.
Sëñ bi ne ko ana looy wérdu? Mu ne ko salaatul faatihi. Sëñ Tuubaa ne ko defal ma gis. Mu taxaw ci kanamu Sëñ Tuubaa def lim ba ba mu mat sëkk. Sëñ Tuubaa ne ko tey la ko Seex mos a dégg.
Allahu akbar. Ci def gi mu ko def ci kanam.
Waaw, ni ko ba mu ko dalee def ba tey, tey jii la ko Seex mos a teewe.
Ci Yàlla.
Xamal ko ni ko bi mu koy def Seex ñëw na. Seex nag du n'importe qui moo ko mën a déplacé.
Cheikh Ahmad Tidiane Sy kenn day moom. Sëñ bi ci ponkal la.
Seex du Seex, Seex du ko rek kenn de.
Kooku du gone kenn.
Baa xam nga ni képp kuy wàll yi moo la tiim.
Cheikh Ahmad Tidiane Sy.
Maa la wax loolu.
Oh. La ilaha illallah.
Hadamaaya la wax, xadamaaya.
Waaw.
Haataaya. Ala raqabi kulli wali. Sama ñaari dëggu yi teg naa ko ci doq bépp wali yi.
Wax na dëgg de.
Man maa leen supérieur man Seex.
Wax na dëgg. Wax na dëgg, nangu naa.
Waaw. Sëñ Seex.
Ok.
Sëñ Tuubaa nag doo ko boole ci wàllu yi.
Déedéet, ah, itam.
Xam nga fi nga koy teg moom. Usine bii liggéey wàllu yi.
Loolu dëgg la.
Waaw, moom doo ko boole ci catégorie wàllu yi, da nga naan mooy usine bi liggéey wàllu yi.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ahmadou Diop Baxa kat Sëñ Tuubaa woo na ko mu ñëw, mu ne ko Ahmadou Diop Baxa, damaa bëggoon nga ñëw toog nii sama wet. Nga limal ma wàllu yi te nga njëkkee ci sa bopp.
Nga njëkkee ci sa bopp.
Waaw. Cheikh Ahmadou Diop Baxa daal ni Ahmadou Diop Baxa wàllu yi la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko tigi. Mu ni Maam Cerno wàllu yi la. Sëñ Tuubaa ne ko faral.
Faral.
Ëpp na wàllu yi.
La ilaha illallah.
Mu far boobu rëdd daal di rëdd rëdd daal ni borom Gaawaan wàllu yi la. Sëñ Tuubaa ne ko faral.
Waaw.
Man ak moom suñu relation àjjana la tàmbalee, àjjana lay jeexee, fa laa ko xamee, fa laa koy delloo. Waaw. Mu ni Cheikh Ibrahima Fall wàllu yi la. Mu ne ko faral.
Waaw.
Jamono ju dul woon sama jes jamonoom lay doon. Bu dul woon man di moom.
Waaw, wax na dëgg.
Mu ni Cheikh Mandoumbe Xabaan wàllu yi la. Sëñ Tuubaa ne ko kooku murid saadix la.
Yow.
Mu tudd kenn ci mag ñi ñu bokkaloon diir ne woon ci réew mi di jàmbaar. Mu ni diw wàllu yi, Sëñ Tuubaa ne ko kooku daa ragal Yàlla. Jataay bi am na benn wàllu yu, am na benn ko ragal Yàlla, am na murid saadix.
Waaw. Waaw, loolu de moom laa ci jàngate moom.
Waaw, ñett yooyu la ci tudd.
Waaw.
Yaay, waaye loolu li muy yaatu yaatu murid saadix jëm doole.
Ci yooyu.
Waaw.
Sëñ Cheikh, garaatu murid saadix du ay caaxaan de. Ndax murid saadix mooy koo xam ne moom bu taxawee ci dara ne lii nangam la, même bu ko gisul sax loolu lay doon. Même bu nekkul woon loolu, suñu borom da koy soppi, loolu lay doon. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa nii kon buñ ko boole ci wàllu yi, da nga koy boole ci usine bi defar wàllu yi. Mu ni kon tammamtali bi maa bihi tiijaani faaxa wa kunta liya bil marjaani. Dégg nga, faaxa wa kunta liya bil marjaani.
Waaw.
Ni ko suñu borom defoon, def ko benn wàll yi moom Cheikh Tidiane. Waaye la mu yoroon jox nga ma ko de. Waaw, daal di leen di ñaanal ngërëmal Yàlla. Daal di wax ne lii xutta ma zahzaha anniya dana surtout xadimal Mustafa misla Anas.
Loolu de dara moom. Loolu de dara.
Sëñ Cheikh Anas, Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne daa fekk ay wujjam nekkuñu ci jamono, ñi doon wujjal nekkuñu ci jamono.
Loolu de xorom.
Moom ñu doon wujjal ñëpp bokku ci kenn jamono. Sëñ Tuubaa ku mu bokkal jamono bàyyiwul xel bay wujjal yow.
Waaw.
Ci nag yeneen bi.
Waaw.
Amul kum ci bàyyi xel. Xam ñan la doon cité? Xasan ibnu Saabit.
Waaw.
Kaab ibnu Zuhayr. Imaamu Busayri. Ak bu dee ci liggéey Yonent bi mu ne Anas. Anas liggéeyal na Sëñ Tuubaa 10 at. Liggéeyal na Yonent bi 10 at. Nekkoon Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa daal di Yàlla lii xutta ma zahzaha anniya danas, lépp lu doon ab tiir dàq nga ko ci man. Waaye surtout xadimal Mustafa misla Anas, mujj naa ci liggéey Yonent bi may liggéey Yonent bi, mujj naa mel ni Anas. Man ak Anas fi ne nii ñoo tollu niveau ci tagg Yonent bi, ci liggéeyal Yonent bi. Dem ba mu yàgg mu ne Anas mi ngi sama ginnaaw, maay première. Barra anil xudduusu min kulli danas. Wa inna xayri xalqillaahi jaawastu Anas. Wa inna xayri xalqi jaawastu Anas.
Nga xam ne dem naa ba mujj moom.
Jiitu naa ko, jéggi naa ko.
Romb naa ko di dem.
Waaw. Ñu dem fa la yem, mu ni mallaktani wa xuttali ihsaana waristu fi matqi nabi xassaana.
Ndeysaan.
Mu ni Yàlla moom loo na ma te jox na ma ak rafetal ak njekk. Dondu loo na ma ci tagg Yonent bi salaa salaam, ma dondu ku ñuy wax Xasaan ibnu Saabit, maa ko doon. Léegi ci tagg Yonent bi man ak Xasaan ñoo yem. Ñoo tolloo niveau.
Waaw.
Mu takk ndiggam, bàyyiwul, bàyyiwul ba Yonent bi ne ko yow romb nga Xasaan.
Waaw, day am nag.
Mu ni raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madixihi jaawastu kaaban wa xasaana. Wallaay ndeysaan. Nee na ci tagg gi may tagg Yonent bi, ginnaaw bi ma gërëm loo Yàlla, gërëm loo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tagg gi may tagg Mustafa alayhi salaatu wa salaam, ci laa rombee Kaaba ak Xasaan. Te si xam nga mooy Kaaba? Mooy ki doon wax naan baana soxaatu fa xal bil yabu matbuulu mutayyamun israha lam yufid makbul. Makbul, waaw. Kaaba day way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa koy nduróole jigéen ju rafet ci jamono. Ñoom dañ ko daan def hasal, di wax dara te fekk ne kenn mel ni kooku ngay waxal, fekk am na keneen koy waxal, waaye jaaroo ci moom direct. Dem na ba mu yàgg mu naan unbitu anna rasulallahi awadani wal afwa inda rasulillahi mamulu. Dégg naa Yonent bi mooy tëkku rek bëgg maa rey, waaye xam naa ni borom xol bu rafet la, ku mën a jéggale la.
Bu waxee moom danañ kii.
Yow boo waxee moom rek mu baal ma. Kooku dafa yontoo ab xolam soxorul. Waaw. Wa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi. Waaw, xalisal qalbi lan faddu min xawlika. Kon kooku sama demee mu jéggal. Mu ñëw daal di kaaloo kaala sëlmal ba kanam gi feeñatul, mu ñëw taxaw ci jàkka ji di tari xasida gi. Yonent bi di ming di ming muy tari, saxaaba yi di ming muy tari. Mu daal di jekk-jekk ni ko wayu rafet yii ma la way, bu la ko Kaab bu reyoon xanaa di nga ko jéggal? Mu ne ko xanaa di nga ko jéggal? Mu ne ko te booba sama mbind ci laay wéetalee sama borom subhanahu wa taala, wéetalee sama borom subhanahu wa taala. Li aami kasasin wa qubilal jami li aami kasasin wa qubilal jami. Bu jëlee ab Yàlla danaan man du ma jël aw des.
Allahu.
Yàlla danaan man du ma jël aw des.
Allahu.
Tool maa doxal. Kon bindoo woon te Yàlla tax. Sëñ Tuubaa nee na seen waaj rek ma sàmba mooy bind am mbindam jóor ko, àdduna ñëw xool ba mu neex ko mu ne awma ci cër. Bakkan ñëw xool ba mu neex ko mu ne awma ci cër. Bànneex ñëw xool ba mu neex ko mu ne awma ci cër. Saytaane ñëw daal ne ak mooy xool ndax awma ci cër. Yàlla ni kon bàyyi dinaa nangu am mbindam. Moo tax mu ne xad jaxala ilaa xatti ahabu ilayhi min kulli kitaabatin tuxabbu. Lépp lu ñuy bind ci loxo Yàlla mën la gën a bëgg sama mbind. Waaw, Yàlla mën la gën a sopp sama mbind.
Waaw. Daal ni bu ma nekkee ci noonu yi sëñ Cheikh di jihaat ak ñoom. Lam at law am na nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi gaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi ma baaqin muhlikin qannaasi. Law am na nii bul woon man Ahmadou Bamba lam atruki bàyyiwuma alkitaaba bind mii may bind ci sama loxo ndajoor bii mujaahidan may aji jihaat ak bihaa ci mbind moomu dawil itaaba ñi nga xam ne dañuy dikki luñ leen di yeddee mooy ñi nga xam ne dañoo jalgati. La maata bil wabaa'i ñoom ñëpp danañ faatu ci mbas.
Ci mbas.
Waaw, feebaru mbas la Yàlla wàcc seen kaw bu ma bàyyi woon sama bind mii may jihaat ak ñoom.
Ci Yàlla.
Kullu kaafir ne képp ku wedd Yàlla di nga alko. Waaye nag in lam yatuubu li ilay gaafir la fekk nag tuubuñu jëm ci Yàlla. Feebar boobu du dellu mukk ci ñoom. Waaye nee na sama yërmande tax na lakin afawtu jéggal naa an jamii naasi nit ñëpp laa jéggal naa.
Wala moo baax waaye.
Waaw, li wecc ci baaxi muhlikil xannaasi dama ko defee ngir jëm Yàlla bi fi dul jógee te noppi di alak saytaane.
Sëñ Tuubaa moo baax.
Nee na du ma xeexante kenn, du ma yàq kenn, du ma dóor kenn. Man Ahmadou Bamba lu ma waay def jéggal naa la ko.
Jëru ko.
Suñu Seex Sëñ Tuubaa nee na lu ma waay def jéggal moo tax nee na lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataani al matlabu.
Mbàkke. Ndeysaan.
Ci kaw suuf kenn des fi lu dul koo xam ne sama barke ngay sàkku. Nee na koo fi gis muy dox. Jàppal ne léegi barke bi Ahmadou Bamba lay sàkku.
Dëgg la de.
Waaw, loolooy li wér.
Laa ilaaha illallaah.
Ci kaw suuf. Lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Koo fi gis muy dox ginnaaw ba ma jéggale ñëpp la suñu borom nee na ma dangaa baax waaye maa la gën a baax.
Waaw.
Nit ñëpp léegi yow la ñuy wër.
Ci Sëñ Tuubaa.
Fi ne nii. Àdduna saa suñ xëyee ñuy gën a. Fi ne nii. Àdduna saa suñ xëyee ñuy gën a. Daa sën boo ko daa koo ko rekki nga. Yi talamboo rahmatullahi Yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amoo kem Sëriñ Tuubaa.
Yow si Moussa Ka mi.
Koo faj amoo kem Sëriñ Tuubaa.
Yow si Moussa Ka mi. Ci Yàlla.
Maam Cheikh Issa Diène fanaanee jàng alxuraan. Yent bi feeñu ko. Yent bi feeñu ko. Sama tuñ wi. Mu ni ma li des ci sama mu ni ma li des ci sama meew jox naa ko Ahmadou Bamba la. Mu ni ma li des ci sama meew jox naa ko Ahmadou Bamba la. Gaa yi foofu la jaar ak ñoom. Fu ci nekk da ngay gaa yi foofu la jaar ak ñoom. Fu ci nekk da ngay gaa ma jox la code bi te nga dellu sa dëkk. Boo demee na ngay scanner ñëpp ñu connecté.
Laa ilaaha illa laa ilaaha illa maa ngi koy bëgg a xam.
Poste courant bu mag ba. Fi ñuy branché yëf yi fii. Fa muy jógee dëgg rek. Mooy Sëñ Tuubaa.
Dinaa ma ko.
Dinaa ko ba.
Ci Yàlla.
Ndax Sëñ Tuubaa nag fi ne nii. Ku ci nekk lu waay yor moo la ko jox.
Loolu dëgg la moom.
Moo la ko njëkk a xam.
Dëgg la.
Moo la ko ëppale. Ak koo mën a doon ak foo mën a bokk la nga yor di ko yëngal bu ci Sëñ Tuubaa génneem loxoom. Gaa yi fàtte sa mbir.
Gaa yi wax naan bu ko defee de xam naa ne loxo na daa génn.
Xam nga buñ toppee Sëñ Musaa Ka ci wolofalu borom bi bi muy wax jikkoy Sëñ Tuubaa yi. Lu am solo ngi noonu Sëñ Seex.
Ndeysaan.
Xam nga fee mu wax sànq ni ci wolofal bi ñu romb sànq. Ñu wax naan ku yor yi te làmboo rahmatullahi Yàlla wet.
Waaw.
Loolu Sëñ Tuubaa rek ko ràngoo. Yi yim fi wax ni yëpp.
Waaw.
Daal ni karaamaaki xar baaxaaki wilaayaaki booti xol.
Waaw.
Ku leen masa am sëlboo ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Ku dul yow da daa sëlboo ko daa kooku rekki ngëm. Di alkeek yàqante ko fàtte Tuubaa.
Waaw.
Yii yëpp amoon na ko téye ko ba noppi mosu koo jariñoo. Daawul lor kenn. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni ko ku yor ñii te làmboo rahmatullahi Yàlla wet. Li ngay muñ te man koo faj.
Waaw.
Amoo kem Sëriñ Tuubaa.
Billaahi amul kem la.
Xam na ñi daan def ci moom ak ñi daan wax ci moom ci lu ñaaw.
Waaw.
Ak ñi ko daan dëkkal ak ñi ko daan waxale cedd yo buuri tubaab ñëpp xamoon na ko.
Waaw.
Waaye rahmatullahi gi mu moo tax fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum da koo doon ci Mustafa.
Barke Borom Tuubaa Mbàkke. Lii de moom dëgg la moom.
Moo tax daaw yàqante ka alkante.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Looloo tax nag sëñ Bay Jaxate ni ko sëriñ bi yow ku lay sóoru yow xam na ni xel yaa ko man.
Waaw.
Lewet gee waral nuy doon la waaye noonu la. Ku not gaynde.
Waaw.
Ba segg ma far dàq ñay mu daw.
Ak si
Te soowoo ki koy noppil te woy Yàlla gis na la. Li ngay muñ te mën koo faj.
Waaw.
Waaw, lewet gee waral nuy doon doo.
Dëgg la.
Waaye noonu la. Ku lay sóoru yow xam na ni xel.
Waaw.
Yaa ko mën.
Billaahi.
Waaye lewet gee waral ñuy doon la, waaye noonu la.
Waaye noonu la.
Waaye noonu la. Daa ne ku not gaynde.
Waaw.
Not fegg ma fa dàq ñay mu daw.
Waaw.
Du soxla ki boy.
Mukk.
Ay till.
Waaw.
Déet, du la tax ndax gaynde.
Waaw.
Ak ay mëfa rek xeet bukki yooyu.
Ku leen noot ba
Ku leen not doo faale till. Till mooy boy. Doo ko faale.
Dëgg la waay.
Moo tax si Musaa Ka bi muy wax ay jikkoom yi mu làmboo. Dafa ne mele Bàmbaa ngi nii, waaju xamul nga diglu.
Waaw.
Te roy roy ay jikkoom moo xam boromam. Day jox aji laaj.
Waaw.
Di dimbali ay dëkkaaleem.
Dëgg la.
Du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam.
Ndeysaan.
Di may ku ko bañ. Di woo ku ko fañ, di neexal. Safoo ku ko soob ku dul kuy mooy boromam.
Ndeysaan.
Di faj aajo ko xam lay mbóot di seexal. Di génne ruu ci tuskare jox boromam.
Ay.
Di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam. Mu fal ko ba ñépp faale ko moom boromam.
Ndeysaan.
Di fekk ku mel ni man.
Waaw.
Jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam moom boromam. Di fekk murit bu dof. Bu tilim ferul baa. Mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam.
Léegi nañ taxaw noonu foofu. Suñu Cheikh, xam nga Sëñ Abdou Karim mos naa wax foofu doy waar.
Wallaahi ndeysaan.
Nee na Sëñ Tuubaa doonul sama maam nii rek. Moom juddu sant Mbàkke rek tax ma topp ko.
Ndeysaan.
Waaye nee na damaa càmbar di xool melow Sëñ Tuubaa bi ak doxinam. Di jàngat ni Sëñ Tuubaa daan defaree. Ak ñi mu dimbali ak ñi mu defar ak kàngam yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Ñooñu dayoo bi nu am. Ku nu mën a bàyyi seen cër topp la jox la lépp.
Waaw.
Sëñ bi kooku koo doon.
Sëñ bi kay wax na dëgg.
Ah.
Wallaahi wax na dëgg.
Ah waaye sëñ bi am na loo xam ne da ngay def sondage.
Sëñ bi kay mii moo wax dëgg nag.
Nee na bokk ci rek. Neex na nag moom sant Mbàkke nii ñu ne neex na.
Sëñ Tuubaa sama
Waaye nee na nag bul yem ci loolu yow.
Boo ko saytoo rek nga xam ne kii ku ñu war a topp.
Waaw, saytul nag sëñ bi kii li ñu ko toppee lan la. Li tax nit ñi buñ fa demee duñ fa bëgg jóg. Li tax buñ ko mosee duñ ko mën a bàyyi.
Ndeysaan.
Li tax it ku ko xam doo soxlaa xam keneen. Ak lu keneen mën a yor.
Wallaahi.
Doo ko lijjanti yow.
Yàlla xam na ko.
Waaw, sëñ bi kooku.
Yàlla xam na ko. Xam nga Abdou Xafoor Mbaaxaan.
Waaw.
Keroog bi ko tubaab yi fay loo lempo.
Waaw.
Moom lekkoon lempo ja.
Waaw.
Mu jaay ak juróom, jaay léppam te xaalis ba matul. Mu ne ko tubaab bi tey dina ko mise à pied lañ ko xom.
Waaw.
Te dina dal ci kawam. Dafa ñëw njaareem seet Sëñ Tuubaa te boobu diggante mu Sëñ Tuubaa naqari na lool.
Moom Mbaaxaan, waaw.
Waaw, ndax yoonu gànnaar wi ci ay loxoom la jaar ci sabab bi ci zahir.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee mag ñi ñoo dal ci kawam téye ko ni ko doo gis Sëñ Tuubaa. Waaw, mag ñi xam nañ histoire bi moo tax.
Waaw.
Taxaw tem ni ko yow ak lu mën a xew doo gis Sëñ Tuubaa. Ndax ku làmboo yii te yor rahmatullahi yooyu Sëñ Musaa Ka di wax.
Waaw.
Loolu la mag ñi xam. Ni ko yow doo gis Sëñ Tuubaa. Mu wax wax gaa yi nar ko fàttali fàttali ni ko am lu mën a xew doo gis Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ah, mu dem kër Cheikh Ibra. Bi mu ñëwee kër Cheikh Ibra, mag ñi xam ne kër Cheikh Ibra la, te bu demee Cheikh Ibra dina ànd ak moom, te Cheikh Ibra bu ñëwee dina gis Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mag ñi tamit del daal di sol seen daal dem kër Cheikh Ibra. Ni ko Mbaaxaan mii xamul lu muy ñëw ci yow. Waaye li mu bëgg def ànduñu ci. Te yow bëgg naa nga lànkali ko. Ndax Mbaaxaan mii ku ne xam na ne fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa. Te loolu ñun ñii kenn fàtte ko, ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Cheikh Ibra daal di dem ba ca sën ba.
Waaw.
Mu daal di génnal siis toog, daal di woo mag ñi ne ñoo leen toog fii. Ñu ba faal fii tilim na fii ab sën la, mu ne hey doom, yéen a ko waxal seen bopp. Ah waaw, mu ne daa tax moo tax mu leen fee toog. Waaw, mu ne waaw kon baax na. Daal di ñëwaat ci kër gi woo taalibe yi leen dem leen ngeen wax xil ma sën bi.
Waaw.
Li ne ci kaw na féete suuf te suuf si na féete kaw. Taalibe yi defar ko ba mu jekk.
Waaw.
Mu ne wool leen ma ñooñu ñoom, mu ni toog leen, ñu daal di àgg suuf, mu ne ah lu tax doom ngeen toog? Ñu gaa faal fii kay set na.
Waaw.
Mu ne bu njëkk lu tax toogu jëm ñu ko daa tilimoon. Mu ne waa ndax bu taxee kenn du ci def dara.
Walaay barke
Ah doom, ndax bu taxee kenn du ci def dara.
Kenn du ci def dara.
Daa ne ay na Mbaaxaan, arab ya.
Waaw.
Ay na Mbaaxaan. Mbaaxaan daal di wuyu. Mu ne ko ñëwal. Bi mu ñëwee mu ne daal di jàpp ci ab loxoom daal di koy wat nag, wat ba pare.
Waaw.
Ni ko Mbaaxaan tuddee naa la Abdou Ghafour.
Ay la la.
Yow yaay jaam bu Yàlla jéggal, jéggal na la. Cheikh Ibra moo jël engagement.
Waaw.
Tuubal Mbaaxaan ba noppi doo ko yóbbu ci Sëñ Tuubaa.
Oh waaw, moom de bu ko yóbbu moom, bu ko yóbbu moom kenn mënu ci dara.
Ndax xam na ni Mbaaxaan yi mu def ak Sëñ Tuubaa moom faaw mu jël engagement ci moom ndax mbokkam la.
Waaw.
Keroog bi Cheikh Ibra ñëwee ci kër gu mag gi, ñu koy xàjjal Mbaaxaan ne ci ginnaaw, Cheikh Ibra jàpp ci loxoom.
Waaw.
Cheikh Ibra bi ko Sëñ Tuubaa gisee, Sëñ Tuubaa daa muñ. Ndax daa xool Mbaaxaan xam ne kii ak murit dugg na ko.
Waaw, defar nañ ko.
Waaw.
Cum.
Cheikh Ibra daal nuyu Sëñ Tuubaa, wax ak moom ay arab, ndax Sëñ Tuubaa daa bëggoon arab. Daal ni Mbàkke asalaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne Sëñ Tuubaa: inna haada mbaaxaan. Loolu neex na. Inna haada mbaaxaan ataaka taiban naadiman ala kulli ma faala min qabl. Ni ko ci de mbaaxaan la. Dalaa dikkal rek tuubal la, di réccu lépp lépp loo xam ne jaaroon na sa digganteew ci bu njëkk. Sëñ Tuubaa ne ko asallahu an yurida bihi xayran. Yàlla da ko bu Yàlla nammee ci aw yiw rek ci moom nii lay demee. Yàlla namm ci moom aw yiw. Moo tax mu ñëw.
Waaw.
Daal ne ko bàyyi naa la ak moom.
Ndeysaan.
Dégg nga wax?
Waaw.
Kon ma ne ko ngir maa ne Sëñ Tuubaa wane na ni du jàppal kenn aw mer.
Dëgg la.
Te noonu Cheikh Ibra def. Dañuy wóor ni même bu jaaroo woon foofu, bu ñëwee Sëñ Tuubaa dina ko jéggal. Ndax Sëñ Tuubaa ku mën a jéggal ay tubaab.
Waaw.
Ak li ñu ko def yépp. Mu ne sama noon yépp bu desee ci man kese xanaa jàll, waaye bu desee ci man, jéggal naa leen.
Kon la nga waxoon linta lahum de ñoom.
Linta lahum jooju.
Waaw.
Moo tax Sëñ Musaa Ka ne di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set.
Waaw.
Kooku tax waaye baaxam am na ci.
Maa ko wax.
Tafal ko mbooloo borom. Melaw kaw yaag melaw yu biiram dëppoo nañ, du diglu lu bon, du diglu ku dul boromam, moom Sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Du moy ngir tiit.
Waaw.
Du bew ngir bég lu rëy rëy. Du bëgg, du bañ, du faale lu dul boromam. Cheikh Ahmadou Bamba. Du jàq, du rot, du jaaxle, du fàtte yonent, te mus la tawat lu xew ci ku dul boromam, moom Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit. Du sukkandikoo ci mbamb ku dul boromam, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm. Du yokki, du daw, di mbër mu far ak boromam. Cheikh Ahmadou Bamba. Du wopp ba tax mu wàcc jaamu Yàlla. Du tiis ba mu tax mu ër faratay boromam.
La ilaaha illallaah.
Du déggul nodd mbaa kàbbar te teewul.
Waaw.
Lu taw taw ak lu ñëw cey boromam.
Ci Yàlla.
Daani du tabbi ba tiim.
Déedéet.
Du wuute musul di maamam. Du gàppru bis, du wéeru jullit boromam. Du yeexal wenn waxtu te mus la fay faat. La koy wax raw na montur mooy boromam.
Barke Sëñ Tuubaa.
Du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj. Du denc alal lu dul téerey boromam.
Ndeysaan.
Du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër. Bu wéetaa mang ci yeneen mbaa boromam.
Ndeysaan.
Du dox di naw di nelaw ci ay lal guddi cey kii.
Cey kii.
Waaw, loolu de moo neex loolu moom. Cey kii ndax xam naa nag daa daanu foofu moom li ñuy wax aalu murit.
Àllu murit moo ko Barke Xaadimu
Waaw, moo dal si Musaa Ka. Maanaam du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii. Cey kii.
Cey kii.
Waaw, du lekk ba rek. Day mus ngir boromam.
Ndeysaan.
Waaw, di far ay moy.
Waaw.
Di gàddu tiis ci aw nit. Loolu tamit dafa doy waar si.
Waaw. Gàddu ay tiis.
Nit mën a mooy nga mën a far ay moyam. Moo tax ay tiis di ñëw nga koy gàddu.
Tiis
Nga mën a gàddu ay tiis. Ànd naa kenn ci taalibe bi, def naa ne Sëñ Maxtaar Jeng la.
Waaw.
Wala kenn ci murid yi ci gànnaar. Daa xëy bis ni ko gàddul ma satala gi.
Waaw.
Ñu ànd ba ca àll ba.
Waaw.
Mu jekk-jekk am lu mel ni jaan jóge ci kaw ni càppet tànku sëñ bi, sëñ bi daal di daanu ci suuf.
Na def di.
Kooku yëg ni Sëñ Tuubaa dundatul ca saasa. Mu jaaxle lool, nes tuut ñu jël jekk-jekk mu woo ñenn ñu jël jege yóbbu ci biir kër ga. Ca xayma ba.
Waaw.
Mu jekk-jekk ni daal di jug daal di yeewu. Daal di diw xam nga lu xewam? Mu ne ko suñu borom daf maa xamaloon ni mbugal mu mag dina wàcc samay taalibe. Ma laaj ko ni ko ndax mën naa koo gàddu? Mu ne ma bu la neexee.
Bu la neexee.
Waaw, ma génnoon nag ngir gàddu mbugal moomu. Loola nga gis ca kaw mooy mbugal mi suñu borom naroon wàcc ci yéen, ma gàddu leen ko.
Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw. Loolu nga gis.
Waaw.
Mooy mbugal mi suñu borom naroon a wàcce ci yéen, ma gàddul leen ko.
Dëgg la.
Kon wax na ni kon mooy benn jëmm joo xam ne day far ay moy, di gàddu tiis ci aw nit. Di sotti may. Ay may yu bëri la lay jàll.
Te.
Waaw. Di jël sañu boromam.
Ndeysaan.
Sëñ Musaa daal teg nii bu nattu jugaa ba jëm ci ak njabootam.
Waaw.
Daar daar loo ngir ànd ak boromam.
Ndeysaan.
Yërëm naw ndaw xam lan leen yoonu baatin. Teral naw mag ba jébbal leen boromam. Yafal nay mbër, tabax nay kër ci suuf si. Xam ne sànk woon ngirum boromam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya. Ba seefu la gis kemam cey boromam.
Ndeysaan.
Cey moom boromam. Daani daa dër ba ni kekk.
Waaw.
Nooy ba ni nemm ci wet. Te am njàmbar bu tar te ragal boromam.
Ci Sëñ Tuubaa.
Woyof ba ni toy, diis ba ni gànn ci wet. Lewet ba ni domm saf sàpp ak boromam.
Ndeysaan.
Sawar. Te lefab.
Waaw.
Te yaatu. Te xër te am ngor.
Waaw.
Di tab bu dul jeex lu mu am jox boromam. Rafet jëf.
Waaw.
Saf xorom, du waxaate réewul.
Te.
Bari teggin ci kum gis ngir boromam.
Ci Sëñ Tuubaa.
Xam nga ko du waxaate réewul.
Mooy ñëpp la seqal jàmm.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Du wax ak nit mukk di fas kanamam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mbaa mu lay wan ni maay diw. Moo tax Sëñ Musaa Ka la mu ko daanelee rek neex na. Nga ni du fàtte. Du fecc wóllëre. Mus la war nit. Du xàddi, du naagu.
Déedéet.
Ngir yërmande borom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Du bew. Du bajantu. Day waaroo ko waare. Waaw, daane du jeng. Du fàtte maasam ngir boromam.
Ay lay.
Du reetaan nit. Te du farfarloo. Du sot nit. Du yàqu der. Du tas nit ngir boromam.
Ci Yàlla.
Ndaxam ji waay.
Waaw.
Di koy yeneen la làmboo.
Sallallahu.
Mënee fu la lim nga neen léeg borom fu ñuy raaseeti.
Fu ñuy raaseeti.
Waa ju mel ni mii bër. Woyof na ci kaw te diis na ci borom biir boromam.
Waaw.
Nee na woyof na ci kaw te diis na ci biir boromam. Fu ñuy raaseeti. Jant bu dim njolloor.
Waaw.
Te leeral yépp gox. Di kanam boromam.
Barke Sëñ
Fu ñuy raaseeti. Waa joo xam ne buy wax, ku nekk di lox. Di làqu ci ku dul boromam. Fu ñuy raaseeti. Kook bu jugaa di geesu du geesu.
Waaw.
Di romb dërëm ya jëm ci mbirum boromam.
Ndeysaan.
Fu ñuy raaseeti. Kuy fab alxuraan jii di def ciy taax di taalif ngir boromam.
Te.
Fu ñuy raaseeti. Kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom. Dëkkaale boromam. Fu ñuy raaseeti waa joo xam ne buy wax, araf bu mu def aras di ci bëgg ngir boromam.
Ndeysaan.
Fu ñuy raaseeti. Waa joo xam ne fu mu teew, ku wopp mu faj. Ku dee mu yëgal boromam.
Ndeysaan.
Daa ni ku bañ bii xutbu bay raas yi moromam.
Waaw.
Du gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam.
Waaw, loolu nag dëgg la nag, loolu nag dëgg la nag, Sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga fi ne nii li gën a neex mooy Sëñ Tuubaa, jikko yi nga wax ci moom yëpp day jikko yoo xam ne sunu boroom moo ko seeraloon yonent bi.
Wallaay.
Ndax Yàlla bu demee ba tagg yonent bi ci wa innaka la ala xuluqil azim, dalay leer ne yonent bi jikko yi mu làmboo woon, amul kenn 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 ku ko mën a roy ba matale jikko yëpp ci kaw suuf. Yàlla nag dimbali na Sëñ Tuubaa ba nga xam ne jikko yooyu, sëriñ bi da ko ndar gàjju. Maanaam daa roy yonent bi ci mboolem xeetu jikkoom yëpp.
Jikko yëpp.
Xoolal lii nga doon wax rek ci mbaaxaan.
Wallaay, wallaay.
Ak Sëñ Tuubaa, waxuma la mbaaxaan mii rek, waaye Sàmba Lawbe bi ñu ko boole loon, nga xam ne bi ñu àndee ci àll ba ca Gabon, bi ko Sàmba, bi ko sëriñ bi laajee, Sàmba daf ko ne: "Mbàkke, bul fàttaliku. Boo fàttalikoo rek mu ñëw." Te pourtant booba Sàmba lu ne jéem na ko Sëñ Tuubaa ci ay pexe yu ñaaw. Lu ne wax na ko Sëñ Tuubaa ci lu bon. Waaye xoolal bañ demee ba nga xam ni ñoom ñaar rek ak Yàlla, sëriñ bi da koo jéggal te Yàlla tax. Tubaab bii li mu mboolem loo xam ne daj na ko mook Sëñ Tuubaa, maanaam jëf na ko ci Sëñ Tuubaa laa bëgg a wax.
Lay dëgg la.
Te bi Sëñ Tuubaa demee ba nga xam ni war naa taqali ko ñoom, dafa ne afawtu anil ahdaa yi.
Lay ndeysaan.
Waaw, xoolal loolu, da ngay xool jikko yooyu nga xam ni makaarimal axlaaq la. Day jikko yoo xam ni maanaam Sëñ Tuubaa rek ngay gis mu mel noonu. Bari na ñoo xam ni bi ñu leen tooñee dañoo dem ba ñaan Yàlla ni Yàlla alagal ñi.
Lay ndeysaan.
Ndax damaa woote nangu ñoo ñëw, wala ñu wax sax loo xam ne war naa tax ñu alag leen. Waaye Sëñ Tuubaa moom dafa doon koo xam ne lu ne xam nga li mu sóoratul axwaan. Waaw, ñu teg la ko ci ay natt te ña la ko doon teg, bi nga noppee nga ñaan Yàlla mu jéggal leen.
Waaw, xam nga loolu li ko waral.
Waaw, xam nga loolu sëñ bi la, loolu dafa garaaw.
Mooy moom. Yàlla daa dogal gisul lu dul boromam.
Waaw, dëgg la moom.
Li nga wax ni li mu suuratu Alxuraan muy suuratu Baqara boobu.
Waaw.
Dañ wax ni moom lañ tegoon sëriñ bi. Xam nga Sëñ Musaa Ka day wax ni.
Waaw.
Muritu na foofee kem semaanie xijjajin.
Waaw.
La Yàlla sosoon Moussa la toppi Sëriñ Tuubaa. Semaanie xijjajin mooy 8 at yi nga xam ni yonent Yàlla Moussa doon na ko liggéey soin
Waaw.
Sëriñ bi sax wax ni ko boo ko mottalee nag ba mat 10 at moom mooy gën, nga xam ne liggéey ba kon mat na 10 at. Kon bi Sëriñ Tuubaa départ Mbàkke Baari Jolof.
Waaw. Le 10 août.
10 août.
Waaw.
1895.
Waaw.
La ko Yàlla ne ko nag yaa ngi sañe loo xam ne mboolem ko ku baax ko fi mas a jaar bëggoon na ko.
Waaw.
Te yow yaa engagé, yaa koy def. Xam nga li ma gën a neex ci Sëriñ Tuubaa, mooy bi ñu ñëwee ci Jeewal.
Waaw. Waaw.
Sëriñ Tuubaa dane sëñ ma bàññi ñii ñan la?
Oh.
150 personnes ñu jël si.
Waaw, ñu yoroon fital yi.
Mu ne ko ñii de ñooy Mbàkke, daa mel ne ñoo ñi lay jël si. Mu ne ko ah ñii la, mu ne ko ñoom de ma leen gisee damaa yaakaar ne toolu dugub bu fucc la. Ndax fital yi niñ def jëm ci kaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mosu leen a gis, leen soo gis di. Mu naan damaa jàpp ne ab toolu dugub bu nangu la ba fucc jëm ci kaw. Ah ñii mooy ñi may jël si. Sëñ ba bàññi ne ko waaw Mbàkke, mu ne kon nag yéen seen dëpp jot na.
Loolu nag moo garaaw nag, sëñ Cheikh.
Maanaam man loolu laa mënta muñ daal.
Sëñ Tuubaa beneen affaire la.
Xam nga yow ku toll foofu li ma bu doon keneen da nga naan ko ma bañ ginnaaw Mbàkke Baari soriwul.
Nañ wuti rapport.
Waaw, dawal wool ma pere yi. Waaye yow nga gis ñi nga xam ne ñoo lay jël si ak seeni fital ak lépp, te ñoom ordre bi ñu amoon mooy fu nu la fekk nan la fa yóbbu, boo bañee ñu rey la.
Moo tax mu ne ko ñii ñëwee jël si, mu ne ko yéen war ngeen a def seen dëkk, ne ko tàll leen loxo yi ma ñaan leen te dem te
Waaw, xam nga loolu nag sëñ bi loolu.
Sëñ ba bàngi daal jël ndax dañuy kii moom.
Wax dëgg Yàlla, loolu nag sëñ Cheikh nag loolu benn xol attanu ko nag. Yow nga gis ñoo xam ne leer na la ni ñii fa ñu jëm ak sama waa ji jàmm amu fa. Sëñ bi ni la tàllal ma ñaan leen seen dëpp jot.
Tàll kon yéen seen war ngeen seen dëpp daal dina jot, tàll leen loxo yi ma ñaan leen te dem te ñëw.
Borom Tuuba Mbakke.
Daal di gees. Xam nga bi ñu déparé Mbàkke Baari Jolof.
Waaw.
Dañuy wax ni gaal gi nga xamante ni si sëñ Balla Joor moo ko yenn woon.
Waaw.
Xam nga sëñ Balla moom daa bokkoon ci murid Pastef yi.
Waaw, sëñ Balla Joor.
Mu ne Tegg gaal gi teg ko ci kaw bopp.
Oh.
Bi ñu egsee foofu ñu leen sëñ bi yamloo Ca Jeewal.
Ca Jeewal. Waaw.
Bi mu teggi koo gaal gi, der bopp bi da caa topp.
Allahu akbar.
Waaye léegi xoolal sëñ Balla. Diggante Mbàkke Baari Jolof.
Waaw.
Ba Jeewal. La der bopp bi tegg ko. Li des ci tukki bi sëñ Tuubaa moo yenu gaal gi.
Kooku
Li des ci tukki bi yëpp sëñ Tuubaa moo yenu gaal gi.
Te du benn gaal rek de.
Déedéet.
Kay.
Am na gaal boo xam ne sëñ ma Samba Bousso.
Waaw.
Te Samba Faati Bousso.
Waaw.
Bi sëñ Tuubaa ne kan moo mën a yenu gaal gi, sëñ ma Samba Faati Bousso dañu man. Sëñ Tuubaa di ko tekk ba mu yàgg ne ko ma Samba yen ma gaal gi.
Oh.
Sëñ ma Samba jàpp, sëñ Tuubaa di teggit gaal gi teg ko ci kaw bopp bi. Doxal moom dugg ci biir tund bi.
Moo tax gis nga am murit warata rëy yenn ndab sax jëmale ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Dama am lu ma mës a fekkee benn kilifa gu mag ñuy liggéey liggéey bu am solo. Mu war a jëm ci Sëñ Saaliw. Damay bañ a tudd turam. Mën naa ko tudd sax nag, Sëñ Saaliw Ture mii la.
Ndeysaan, ku baax.
Sëñ bi dënale ndab yi. Xam nga Sëñ Saaliw, ku ko xam, ku xam kër Sëñ Saaliw dëgg, xam Sëñ Saaliw, xam ni bu tibbaate jotee li ci ëpp moo daan tibbaate. Sëñ bi dënale ba noppi daal ñu fab leen ndab yi yóbbu. Mu takk ndigg daal ni bëri yéen am ndab.
Moom Sëñ Saaliw.
Waaw, am ko naan ko sëñ bi yow taxoon ndax yow moom kilifa nga naan, mu ne ko kilifa yow kër gi benn kilifa fi am ni ko benn kilifa gi fa am gisoo ni muy def yor kuddi cin waaram di séddale, kii dana séddale am ndab ba noppi may ne fii di
toog di xaar di xéwal. Saliou Touré de murid ab murid saa la woon.
Ni tas ndab la yenu barki Sëñ Tuubaa Mbàkke daal di waaxu waaxu mu dëgër dem fekk mbooloo kuréel gu toog mu teg ko daal di ñëwaat yenu beneen. Moo tax keroog am na bis.
Daa xam ne xew de.
Waaw, Ablaye Mbaye Peex mii xam nga moom daf may daaneel, Ablaye Mbaye Peex.
Ablaye Mbaye Peex.
Daf may daaneel. Màggal Sëñ Abdou Xaadir la mu takk ndigg li kër Sëñ Abdou Xaadir ci kër Sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh ni àndale leen ñii ndax fekk am ñu war a ñëw, mu ne nañ jël ay fekk ndab yu ñu ko indil na ñeena ndab yi yóbbu. Mu geesu ni waa ji yenn ma ndab li, waaye naa ko ah sëñ bi Sëñ Ablaye, mu ne ko waaye yenn ma ndab li nga naan waa Sëñ Ablaye sëñ nangam.
Murid bi xaamewul ko.
Maanaam tàng jër ci nañ ma yenn ndab li.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh. Mooy sëñ Tuubaa gis nga bu muy liggéeyal boromam. Moom kese bi mu nekkee tukki bi gaal yi gaal benn nopp la.
Waaw.
Te moo daa yëngal boppam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Bu ñëwee Daaru Marnaan maam Thierno da ko gis muy jël gaal yi di tegale, di jël gaal yi tegale. Borom daaru ñeewante ko ci daw songu genn gaal rek tegaat. Suñu geesee ñoom ni ko borom daaru xanaa ñu dimbali la ci.
Waaw, ñu dimbali la ci.
Waaw, ñu dimbali la ci. Ndax yow kese mën na ko yëkkati ndax bu ñu gisee sëñ bi di teg gaal yi ak di ko yëkkati di teg di teg di teg.
Waaw, mu jàpp ni lii moom am na doole jël.
War na ko mën a def. Sëñ bi ni ko Thierno xanaa buñ la ci dimbali doo ko def de.
Borom Tuubaa Mbàkke kenn daa xam lu mu doona.
Moom dooley malaaka yi la yoroon. Sëñ Tuubaa Yàlla xudratu ilaahi moo nekkoon ci moom.
Allahu akbar.
Xudratu ilaahi. Sëñ Tuubaa du Yàlla. Waaye li mu mën Yàlla rek ko mën.
Waaw, Yàlla
Loolu sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan lay dégg muy wax ne sëñ Tuubaa du Yàlla.
Waaw.
Waaye li mu mën Yàlla rek ko mën.
Waaw, Yàlla ko jël dugal ko jëmmam rek.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ne boo bëggee noppalu sëñ Cheikh, ñun duñu ay jaahil te duñu ay dofit. Mosoo gis murid yi duñu ay dof, duñu ay jaahil. Ba jàng jotee dañoo jàng, xam li Yàlla digle, li Yàlla wax ci ku ko bokkaale, li Yàlla wax ci koo xam ni yaa ngi maanaam jéem jël Yàlla sax di ko jéem a diir mbaggat nit. Xam na ni Yàlla amul dend, Yàlla sàkk jaam ñëpp, moo sàkk Sëñ Tuubaa ni mu sàkkee yonent bi. Kooku kenn du ko jël di ko jox cëru kenn. Waaye nag Yàlla sañ na nag wax dëgg Yàlla jël loo xam ni moom Yàlla coobareem la. Def ko ci nit.
Waaw, de daan loo.
Sëñ Tuubaa day coobare Yàlla boo xam ne Yàllaa jël ab coobare boppam.
Waaw.
Def ko ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Mamadou Diarra borom Sall moo ko wax.
Waaw kay.
Dani.
Ñun nag loolu lañ gëm ñun, coobare Yàlla jooju mu jëfandikoo ci Sëñ Tuubaa.
Dani ci Sëñ Tuubaa di coobare Yàlla la.
Ok.
Waaye man bu leen jàpp ne damaa yàqu, Sëñ Tuubaa day coobare Yàlla.
Mu nga noonu.
Waaw.
Léegi nag yow loolu boo ko gëmee, da nga xam ne kon kii loo xalaat ne war na ko man, ah, war naa foo loola sax, ndax Yàlla ci boppam moo jëfandikoo coobareem ci Waaw.
Coobareem ci Sëñ Tuubaa. Maanaam Yàlla moo bëgg a wane jëmmam ci Sëñ Tuubaa. Maanaam Yàlla ni mu bëgg a mel, bëgg ko melalee.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa la koy def ngir nit ñi xam kan mooy Yàlla.
Yow yenn saa mu ngoog.
Sëñ Tuubaa tax ñu xam kan mooy Yàlla.
Waaw, léegi yenn saa doo bëgg dara dem ñu ne la xaar ñoon la échantillon.
Waaw. Léegi nag foofu li la ciy dimbali.
Waaw.
Mooy Sëñ Tuubaa barki dem da nga wax fi nii. Am na ko nii boo jëloon kilo suukar teg ko ci bascule seet pesé mu jox la kilo, nga jël kilo ndox.
Ba bascule, waaw. Léegi boo jëlee ndox mi tàbbal ko ci biir suukar.
Waaw, xam nga doo am 2 kilo ba tey.
Déedéet, 1 kilo nga am.
Waaw, léegi noonu mooy jëmmi Sëñ Tuubaa gi Yàlla. Léegi nag fi ne nii dafa dem ba dund dugg ci dundu Yàlla gi.
Waaw.
Jaxasoo ak moom.
Ngoog.
Xam nga dama xayaat yi.
Xayaatillaa.
Xayaatillaa.
Moo ko wax te moo ko wax.
Tàppe naa sama dund ak dundu Yàlla ñooy benn. Ñu ne ko tax mu ni allahu daaxi na jinaa la ëllëg kenn du gis àjjana ndax Yàlla sama àjjana.
Mu nga wax. Waaw, léegi nag yow loolu am man de wax dëgg Yàlla sonnatuma ci fii de.
Maanaam ñun li ñu war a xam mooy.
Sonnatuma ci expliquer kuy Sëñ Tuubaa daal.
Sëñ Tuubaa yi ñu daan defal mag ñi.
Waaw.
Loolu doomu aadama mënu ko.
Wala ko wax.
Sëñ Tuubaa bu doon doomu aadama jeexal na. Bu joxe siir la day jeexal.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Bu doon doomu aadama kese kese.
Waaw.
Billaahi wal kitaabi. Bu
joxe siir la jeex na. Wallaay wallaay dëgg la.
Waaye dafa jox siir la. Te lim jox siir moom yëgul ni jox na siir la.
Moom mi ko jox.
Waaw.
Dëgg la de.
Yàlla dafa ne. Maa indakum yanfadu.
Waaw.
Wa maa inda Allaahi
baaqin. Dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga li ñu yor nii di ko korkoral.
Waaw.
Luy jeex la.
Dëgg la.
Waaye dañu denc suñuy gaal dawal ko suñu diggante suñu borom. Bu ñu nee fekk ko fa.
Ah waaw.
Mooy li nekk ci Yàlla du jeex.
Waaw.
Te li ne fii ñun day jeex.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa yajidu nii.
Waaw.
Yajidu li jawaadu maa laa yanfadu kullu maxluuqin si waaye yanfadu.
Loolu de moo ko
Yàlla mii aji tab moo ma tabal jox ma lu dul jeex, man Ahmadou Bamba du ma jeexal, ku dul man da nga jeexal, ku dul man la wa kullu maxluuqin ku ñu bind.
Waaw.
Si waaye ku dul man yanfadu da nga jeexal.
Waaye dëgg la waay.
Léegi nag kooku nag moo jël jox si yëgul bi jox na si Ibra, mu jox Cheikh Issa, yëgul jox Cheikh Issa, Cheikh Issa fi ne jàpp na ne mooy yoonu murit.
Ah waaw, moom
Te Sëñ Tuubaa da koo gestu rek mu fees.
Te boo demoon daaru léegi. Daaru Muxti Nee nañ maam Thierno yoonu murit.
Waa daaru yoonu murit. Ñoom loolu lañ jàpp. Waa Gaawaan jàpp ni maam Cheikh Anta mooy te lu ku ci nekk wax nga dëgg.
Wax nañ dëgg, ñoom ñëpp wax Léegi nag nga ñëw Daaru Xuddoos gii sëñ Modou Moussa.
Ñoom jàpp nañ bokk ñoom kenn yoon wi.
Ah waaw, mu ngo te kenn ku nekk
Dama leen tooñee, nee naa leen dara ñoo jàpp ñoom moom yoon wi ñoom.
Ñoom ñoo gën a fanatique ñëpp. Te damay la
Ñoom laa njëkk a wax ni, ñoom laa njëkk a wax ne yoonu murit bu amoon maam kuy dem génn xaaj yi.
Waaw.
Génnaat yoon waa Daaru Xudoos lay nekk. Ñoom dañoo am personnalité laa la.
Barke sëñ
Maanaam gëm gi ñu gëm seen bopp. Gëm ni maanaam yëf yi sëñ Modou Fall la.
Barke sëñ Tuubaa wax nañ dëgg.
Fi ne nii waa Ndindi tamit day jàpp ne sëñ Fallu moom moo yoonu Ñoom ku dul sëñ Fallu moom moo yoonu
Jeex na. Ma ngo ma ngo waaye sëñ bi
Waa benn jàpp ni sëñ Abdoulaye mooy yoonu murit.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndaw ñi jàpp ni moom sëñ Saliou pour moom fi nit ñi mooy yoon yëpp moom.
Looloo tax nag Xanaa ma loo tax yoon wi neex.
Loolu mbir mi. Loolu ma yëf yi.
Tey nag noonu yi la demee ndax ku nekk ci ñoom la fa sëñ Tuubaa def.
Noonu la demee de.
Ah waaye sëñ bi.
Mag ñi li ñuy bëri bëri xam nga si seex ñaata lañ toll sëñ seex?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Seex yi mat nañ 664 personnes, 665 boobu. 600 seex.
Waaw.
Ak 65 Sëñ Tuubaa defal na leen ci loxo boppam.
Allahu akbar.
Te kenn ku ci nekk saa dong la def ci yow.
Saa.
Waxtu nga fees dell nga mel nii nga mel.
Dëgg la.
Nee na sama doom yi nag 12 weer la def ci ñoom at.
Ñooñu de sëñ bi moom ñooñu moom lu ñu war a doon moom.
Ñoo yem ak kenn. Sëñ Tuubaa doomam ju góor gi jigéen yem, ñëpp tolloo niveau.
Ah xool soxna su gaaw na meloon.
Ñëpp a yem niveau.
Barke sëñ Tuubaa.
Ku ci jàpp ne doom ji jigéen jii nii. Nga jaan ju ndaw.
Waaw.
Bu naan day màtte du màtte. Jaan jaan la rek.
Sëñ Moussa ko wax na ko xaw ma nan ba ne ci luggukaay ya moom wuutewu leen te luggukaay ya.
Waaw, jaan jaan la rek.
Jaan ju ndaw ak jaan ju góor ak jaan ju jigéen ñëpp
Sëñ Tuubaa mooy kan? Sëñ Tuubaa bu bëggee xam mooy kan, doo tudd sax moom da nga koy ber na lee.
Ok.
Ndax wax na sëñ Mbàkke Juuf ci njaareem.
Waaw.
Maa ngi dañoo toog di waxtaane Sëñ Tuubaa sëñ Seex.
Waaw.
Sëñ Alaaj Mbàkke indi na ko ci garabu Tuubaa yi. Ne dañuy toog di waxtaane Sëñ Tuubaa bu yàgg ñu yéemu ci moom, di yéemu ci moom, di yéemu ci moom. Am ko ni ah man daal jàpp naa ne li ñenn ñi wax rek ay dëgg. Ñu ne ko lan? Mu ni moom Yàlla la rek.
Kii mun ñoo gis lu dul Yàlla la ci. Ndax jëfi Yàlla rek lay jëf.
Waaw.
Am ñenn ci biir waxtaan ñu ne ah, ñun de xam nañu du Yàlla, waaye xam nañu kii cëru yenentu la, ab yenentu la. Am ci ñoom ñu ni kii daal du Yàlla, du yenentu, waaye xam nañ ni wàllu yi pire mooy moom. Am ñu ni déedéet, man daal xaw ma wa yenentu la, xaw ma Yàlla la, xaw ma wàllu yi la.
Waaw.
Waaye sëriñ bu mat sëriñ moom boo ko bëggee jàppal Sëriñ Tuubaa.
Wallaay wax nañ dëgg.
Mu ne tëll ci kees gi moom day mel ni day Yàlla da koy xamal li xew lépp.
Wallaay wallaay.
Te Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Seex, fu ngeen mën a toll di waxtaane Sëriñ Tuubaa, di waxtaane Yàlla.
Waaw.
Ngeen dajaloo bokk benn pas-pas. Bu nee tëll guddi yi boo ko séenee sa bët bu nee tegg ci moom egsi na ci yow. Moom benn yoon koy xool. Lu mu sori sori bu sa bët nee tegg ci moom egsi na ci yow. Bi mu ñëwee daal ne ana ñu ne fii, sëñ Mbàkke Juuf ni ko Mbàkke Juuf nekk, mu ne ana lu ngeen waxtaan? Ah Mbàkke, am na ci ñun ñuy wax, ñun da leen waxtaanee sa jëmm ji, ana lu ngeen wax ci man? Ah xanaa waxtaanee sa mbaax gi rek.
Waaw.
Mu ne ko lan ak lan? Mu ne ko daa am ci ñun daal ñu lay woowee Yàlla. Ëpp naa wax de, waaye ma teesu sa ñàkk bañ a wax ndax qul huwa Allahu ahad. Daal di ndax qul huwa Allahu ahad. Daal fa yem. Daal di ak ñan? Mu ne ko am na ñu la fi woowee ab yenant.
Waaw.
Mu ne ko ku fi mas a Yàlla yónni ngay mursal wala ngay nabi, moo xam nabi kese wala nga nabi mursal la nga yor.
Waaw.
Maa la ko jox wala maa la ko njëkk a xam. Mu ne ko ak ñan?
Baax na rek.
Mu ne ko am na ñu la fi woowe wàllu yi. Mu ne ko fa may yendu bu wàllu yu rañaan du fees. Mu ne ko ak ñan? Mu ne ko am na ñu la fi woowee sëriñ de. Mu ne ko sama weesu tuuti sama ko dagoon sànni ko kaka forul dara jàmm moo gën a màgg sëriñ booy tudd ci kaw suuf. Dañu wërëñ ma leen gën a dox leen ba ëllëg fii ba saari taxaw wax leen ki ma doon xaju fi.
Waaw, xaju fi.
Sëñ Mbàkke Juuf di ko xool ba mu yàgg mu ni ko cëy.
Wallaay wax na dëgg.
Mu daal di ko ges ni ko Mbàkke Juuf noonu kese la, man maay cëy.
Waaw, maay cëy cëy.
Waaw, maay cëy. Oh. Fi mu ne nii suñ jotaay bii lu muy yàgg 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 cëy rek la ñu mujjee. Maam bi ñuy waxtaan ci moom ba nga jeg cëy rek. Moo tax mu ne ko man maay cëy.
Wallaay.
Am na ci jotaay boo xam ne Cheikh Issa Diène nga ca. Dañuy waxtaanee mag ñi, tudd nañ ci mag ñu bari bari.
Waaw.
Daa ne diw diw di lim seeni cër. Sëñ Tuubaa ne ana ñu ne fii? Cheikh Issa ni ko Mbàkke Juuf. Mu ne ko ñun day yàgg day yokk ab laaj.
Waaw.
Mu ne ko man ak diw ak diw ak diw diw. Mu ne ko ana lu ngeen di def fii? Mu ne ko xanaa xel ñoom cëru gaa yi baax yi bay waxtaanee ci ñoom.
Ndeysaan.
Mu ne ko ana kan ak kan ngeen ci xew? Mu ñu tuddal ko ñu bari ci ñañ xam, xam nañ seeni tur. Mu ne ko ana lan ngeen di xemmem ci ñoom? Mu ne ko ah Yàlla ñoom diw dañoo rëy mbir Sëñ Tuubaa. Diw ak diw de seen cër yi rëy na lool, moo tax ñu koy waxtaanee. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg ne saa bu ngeen xamul seen bopp te ma leen a wàññi di leen bëpp. Di leen bëpp ba ngeen maase ak ñoom daraja. Kon moom lan la moom? Moom ñuy fekk ñii di waxtaane ñee ba ñee leen ndeke ñoom romb nañ ñee te yëguñu ni romb nañ ñee. Sëñ Tuubaa nii leen bu ngeen xamul seen bopp te ma leen a wàññi di leen bëpp ba ngeen maase ak ñoom daraja.
Allahu akbar. Ay.
Cheikh Saliou Mbacke ñoo ngi koy tuub de ko.
Waaw, loolu ko jar naa tuub nag, wax dëgg Yàlla. Loolu jar naa tuub de.
Ñoo ngi koy tuub bu baax Mbacke.
Ndeysaan.
Ñoom ne nekk xamuñu woon sax, ñoom roppi nañ gaa yooyu ñu waxtaanee. Am na benn góoru naar bu ñëw ci moom.
Waaw.
Sëriñ bu ñëw ci moom di ko waxtaanal. Ni ko gaa yi Yàlla di seeni mbir daa kawe lool. Mu ne ko koo ci xam?
Koo ci xam ci ñoom?
Koo ci xam ci ñoom? Mu ne ko xam naa Cheikh Ibrahima ad-Dasuuxi.
Waaw.
Xam naa Cheikh Ahmadou Badawi. Xam naa Cheikh Ahmad Rafaa'i. Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Yaa di lim di lim di lim di lim di lim. Sëñ Tuubaa ni ko daane ñooñu ñëpp de jàmbaar lañ, waaye xam nga ku leen gën a yéeme? Woy sunu xare bi.
Woy sul xare bi.
Naa bi ne tekk. Sëñ Tuubaa ni ko waaye walaw adrakani la rafaani.
Loolu lan moom?
Buñ bokkoon jamono maa doon sëriñam.
Moom Uwaysu.
Waaw, walaw adrakani la rafaani. Waaw. Waaye daal ne daa leen bayit ba wax ñoo xam ni ci teggin. Daal ni wax ji may wax nag bu nekkoon dëgg suñu borom daf may gàcce fii.
Dëgg la.
Walaw kunta kaadiban la afdaxani. Li ma wax bu dul dëgg Yàlla fii la may gàccalee tey.
Allahu akbar.
Mu ne ko ñi nga tudd ñépp seen mbir Uwaysu moo leen gën a kawe te Uwaysu man lay wër. Buñ bokkoon jamono maa doon sëriñam. Bi ñu bindee Wasilatu Rubu ba noppi.
Waaw.
Da caa boo demee ca tarjumaan ci mujj dañ ko ci gis ñu koy bindaale.
Waaw.
Uwaysu daa dekk ci bàmmeelam ni Yàlla damaa bëgg a liggéeyal Ahmadou Bamba.
Allahu akbar.
Bi mu bindee Wasilatu ba noppi, Wasilatu Ñu teg ni suñu borom dama bëggoon nga may ma ma bokk ci ñooñam di ko liggéeyal, nga delloowaat ma àdduna boole ma ci ñooñam ma koy liggéeyal.
Waaw, Wasilatu Rubu. Ah, bari na ñëwaat.
Bari na ñu ñëwaat.
Bari na ñoo xam ne daal.
Maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam.
Neexut a wax waaye nag bari na ñëwaat lool sax ñoo
Gis nga. Am na ci ñoo xam ne.
Waaw.
Lu wér laa lay wax. Am na bis muy waxtaan ba mu yàgg ba tudd ba am kuy waxtaan ak Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ngi toog. Kooku daal di laaj Sëñ Tuubaa ni ko man damaa bëggoon nga waxtaan ma ci asxaabul kahfi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko nettali ci gémmiñu boppam.
Waaw.
Daam mi fekk na ko ca la bokkoon.
Kon xam nga kooku daa ñëwaat.
Xam nga daa xorom. Moom mii laaj mooy ashaabul kahfi di ko laaj Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di ko nettali ci gémmiñu ko laajal daam bii ca la bokkoon.
Ca la bokkoon.
Waaw.
Nga xam ni moom lam lay wax day wér.
Day wér.
Ndax moo fekk.
Moo fekk. Léegi ñooñu ñoo ñëwaat. Ndax ñooñu ñoo xëy moom Sëñ Tuubaa bëgg a bokk ci ab liggéey.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Ndax mënuñu koo muñ. Ku ci nekk ci ñoom. Gis nga bi muy way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ne ayaa Xaadimal Muxtaar ci Muxaddamaat.
Waaw waaw. Laa tan sa Waaw.
laa tan sax boobu. Moom mooy wax ak boppam. Mooy bind waaye mooy wax ak boppam.
Waaw, mooy tontu boppam.
Waaw. Nee na lisaanu xaal moo ko wax ni ko yow mi bind di tàgg Yonent bi.
Waaw.
Gis nga am na ñu mu àndaloon ñoo xam ne boo leen fàttee, sa woy bi damm na.
Wallaay dëgg la.
Faman yansahum fal madhu madhul muhatta'u. Du woyu mat sëkk. Mu daal di bàyyi la mu doon def nag, daal di song Abu Bakar comme muy numéro 1.
Waaw waaw.
Gis nga ni mu tuddee Abu Bakar ni siddiqu.
Soo sidqi.
Zu sidqi wal wafa.
Rafiqu nabi.
Rafiqu nabi Mustafa al gaara am ba
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Tudd na si Abu Bakar.
Waaw.
Ni ko yaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaay ci gën a dëgg te dëggal. Keroog Yonent bi muy gàddaay yow la àndal ca xuntuma.
Wallaay.
Yow kese la àndal ci xuntuma. Kon na faa ma tudd la. Mu mel ni loolu boo demee ci raaya, dafa gën a yaatal ba mu yaatu lool tudd gi mu tudd Abu Bakar foofu.
Waaw.
Amma Abu Bakrin siddiqu sayyidina falil jamihi bi an faaxa iqraaru wa baada israfaqa al muxtaar waxdahuma fi dayfi naxwin wa maxalli fihi lindaaru is axrajuhu bi takzibin wa baahaduhum muhaajir lil makaani arduhu daaru baatoo bi makrin azimin xawla marqadihi wa kullu minhum bi suun fihi ammaaru wa qaabaluhu bi suuin xaasidina lahu fi laylatin saara fi wa huwa sabbaaru. Waaw. Waaw. Ndax waxu man waajuru ala ityaanihi fawqa tirfin wa huwa karraar saaqu suraqata sirran kay yaji'u bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaar wa ammuhu bi jawaadin kay yafuuzu bima yu'ta min al ajri summa tirfu qarraar wa aqada barra marratin yunqizu hatta yatuba liman lizama afaar wa xiina absaruhu siddiqu saa sarxin wa taxtuhu saysan bi sabi farraar wa laysa indahuma xayru xafiisan lahu xaalu mukarramun laa tazal liman jaaru.
Laa ilaaha illallaah.
Ah. Wa yàgg na fasaadu yi dana bisa nisnayni xiinahuma.
Waaw.
Axfa ma nasju wal warqa wal xaaru wa fi fadailihi ayun mufassalatun qad unsilat wa ahadisu wa axbaaru wasa nabiya bi amwaali wa ankahu bintan wa lam yahru sakku wa inkaaru lam yasrabil xamra ila sanamin wa walidin wa ma abraar abraaru.
lam yasjud
Léegi nag
Océan FM lay xewee de 98.
Foofu xam nga wax na ko foofu mbiram yëpp.
Waaw.
Wax ko siiraam doxalinam. Li ma ci gën a neex mooy lam yasrabil xamra, musta naan sàngara Abu Bakr.
Déedéet. Cum Yàlla.
Lam yusjud ila san, musta sujjóotal ay xërëm.
Waaw, wala.
Wala waalidaan ba ci ay baayam ak ay doomam ma xam abraar abraar ñëpp ñu baax lañ.
Barki Sëñ Tuubaa.
Seydina Omar ne ko léegi ñëwal ci ma.
Ah, ginnaaw pare nga ci Sëñ Babacar.
Wax ku baax, waxal ku baax lu baax, wax lu baax ku baax. Waxal nga ci Abu Bakr, waxal nga lu baax.
Maa ngi lay déglu.
Ama Abu Xafsin.
Faaruq.
Am na Abu Xafsin.
Seen Faaruq sarwaaxi na.
Sarwaaxu naadirun bihi tasa diinu Mustafa.
Oh.
Is yu sa asahu.
Wax na ko boppam de.
Ni ko waxwal mu timu Zawil islaami yawma xalaa miman bihi kaana lil islaami ishaaru wallahu farraqa bil faaruqi sayyidina alxaq min baatin abdathu fujjaaru wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi ismi man huwa fawqa kulli qahaaru mualliman anna al islaama fata umrin busra li ahli sama wa kullu yaxtaaru bihi taassasa diinullahi murtafian lahu fadailu anha kalla tafkaaru qad addaba nnaasu turran yada wahada bi hadihi wa bi ismi minhu lamsaaru wa huwa siraajul
zawil islam. Waaw. Omar bég na.
Wa min karamatihi baasul kitaabi ila niin tawaqafa summa al maau midrar wa min xawaariq ma midrar.
Waaw.
Daal di wa min kitaabati wa min karamati ana baasul kitaabi ila niin tawaqafa summa al maau midrar.
Waaw ay.
Seydina Ousmane ne ko tudd ma.
Tudd ma mos.
Ni ko afi sahbi man da'u affan zal xayaar lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubarri'u.
Ndeysaan.
Amma ibnu Affan Usmaan sayyidina fa xaaluhu fihi bi tabdiri ishaar haza sahadatu wa nuurayni summa lahu min rasuli xususaatu wa asraaru baata nabi ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi za tabdiri ishaaru wa fihi xaala nabi Usmaan yasfau fi sabxiina alfan wa kullun xaquhu naaru wa min karamatihi wa huwa allazi tastaxyi minhu malaikatu wal Mustafa fallahu xadrun bal iqdaaru wa min karamatihi an xaasahu xutamun yawman ala daari zulman wa huwa sabar sallat malaikatu rahmani yawma qalaa alayhi wifqa allazi axbar axbaaru wa min xawaariqi an saala min damihi ala kitaabi la yaadun fihi insaaru. Seydina Ali ne ko tudd ma, mu ne ko Abu Sibtayil Muxtaaru Wa huwa Ibnu ammihi aliyun ala faxtira nihmal mujarribu. Ni ko amma Ibnu ammi rasulillahi sayyidina, amma Ibnu ammi rasulillahi sayyidina zawjul batuli aliyun fihi mataru.
Te
Waaw, ñu luhu sa jaxatu wala irfaanu maxsarafi.
Wal xubbu wal xurbu.
Wal xurbu wal unsu.
Wal unsu wal jaar.
Baabul buluugi Abu si.
Waaye yéen a ngi dégg Cheikh Seye. Cheikh Seye mii dana ma gaañ.
Abu aqara rasulullahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa la saaru wa min sajaatihi an baati muttaji'an fawqa al-firaasi wa xawli daari makkaaru.
Barke Sëñ Tuubaa. Laa ilaaha illallaah.
Yaa ngi dégg. Xale idraaru.
Man ngeen fi ne bëgguma ubbi ligne bi sax. Xam naa moom man bëgguma ubbi ligne bi sax.
Ah? Dégg nga?
Waaw.
Nee na si naalin ne ko yow bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee, alayhi burdatu xayril xalqi muttaki an wala yusuxi minal makkaari idraaru.
Ndeysaan.
Waaw, baatoo bi makrin azimin xawla marxadihi wa kullu minhu bi suun fii amaaru wa xaabaluuhu ñu jàkkaroon bi suun xaasidiina lahu fii laylatin saara fi wa huwa sabbaaru.
Ci Yàlla.
Yaa doona nee na guddi googu ñu jàkkaar gu moom wa xiinama xarajal muxtaara waajahahum bi qabdatin min turabin wal xidaa xaaru.
Ndeysaan.
Fadailu sahbi Jalla ala.
Indallahi jalla ala. Waaw.
An haddiha kallat aqlaamun wa asraaru.
Wuy ma.
Ñii daal maanaam maam raaya nag sëñ Cheikh. Raaya moom boo gisee moom mokkal ko.
Raaya day Day affaire bi.
Mooy ni Sëñ Tuubaa ràbbalee siira ci doxinu saxaaba yi.
Waaw waaw.
Ku nekk mu waxal la sa yu baax, waxal lu ñuy wax naan wax lu baax ci ku baax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ko njëkk def ci jamono. Waxal na yonent bi lu baax, waxal saxaaba yi lu baax.
Gaa yi forcé nañ di jëlal ko.
Waaw, moo tax daal salaamaaleykum. Aleykum salaam.
Baye Fall Jong si Kamba wala Baye Cheikh.
Waaw.
Océan FM.
Océan FM.
Waaw.
Tabaarakallah.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi dara melul ni xasaay.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de moom.
Di xoolal ci bi nga jiitu kii ñu ngi ñëw wala bët rek.
Beneen affaire.
Sëñ bi, yéen Yàlla ngeen ko defal waay.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin barke Sëñ Tuubaa. Ay waay.
Sëñ bi, ah, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Oh, sëñ Baye Fall mi jàll na.
Jongu jàll na.
Woho.
Jàll na.
Baye Fall wax na dëgg nag.
Jàll na, moo tax sëñ Cheikh.
Mbakke.
Ñu naan bu ngeen noppee ñu may ñu xamuñu lu xew. Sëñ Tuubaa daal a gàmm. Ñooñu xamuñu lu xew. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Baara.
Modou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah waay.
Guèye waay, na nga def?
Sëñ Cheikh Sey la Asiro.
Sëñ Cheikh Sey man daal na.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Xam nga su ma dara looy wax.
Ah, moo des moom kéemaan.
Yàlla xam na ko yow tamit.
Ndeysaan.
Gis nga fi ne ku leen di déglu.
Ah.
Day dem moom du xam fu mu ne.
Wallaay dañoo jaxasoo, dañoo jaxasoo.
Ah, yooyu yéen da ngeen di jaxase nit ñi rek wàññi sëñ bi.
Ëpp naa def de.
Te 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 te. Ay sëñ Tuubaa.
Kenn du
Kenn la.
Kenn du moom.
Déedéet.
Loolu la Yàlla dogal de moom. Loolu daal la Yàlla dogal moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma sàcce ko ci waaja gay Fallou Gay.
Ah, sëñ Fallou Gaye.
Waaw, sëñ bi sëñ bi.
Sëñ bay sëñ bi wax na dëgg de.
Sëñ bi sëñ bi.
Sëñ bay sëñ bi.
Wallaay wax na dëgg.
Sëñ bi sëñ bi.
Sëñ bay sëñ bi.
Wallaay dëgg la.
Kenn du moom.
Déedéet, déedéet, kenn du moom.
Kon de ñu ne ci rek.
Lu ngeen wax rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jaa ngeen jëf, na ngeen def.
Sant bu baax Baye Bara.
Ay waay, Yàlla ngeen fi yàgg waaye ne ko sëñ boobu waxee léegi.
Amiin ndeysaan. Amiin Amiin, amiin barke sëñ Tuubaa.
Yàlla ngeen gudd fan te wér. Noonu daal sëñ bi xam naa ne seen fay moom amuñu ko.
Ndeysaan.
Te xanaa maa ci raw.
Oh.
Wallaay Yàlla xam na.
Ndeysaan, da nga baax.
Ba ma capté rajo bi ba léegi aw ma waxtu bi, aw ma dara lu may def.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Déglu sëñ Tuubaa nee na rek. Sëñ Tuubaa nee na moom foo ko dégg.
Ndeysaan.
Déglu. Dina dégg lu la neex loo.
Waaw, dëgg la de.
Ci loolu lan dëkk.
Alhamdulilah.
Waxtu yi ñu koy def daal. Fa mu tàmbalee fi fa mu yem. Ak bés bu mu mën a doon. Yàlla na ko sa borom defal jaamu Yàlla bu mu nangu.
Amin barke sëñ Tuubaa, amin.
Ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin, amin ndeysaan.
Sëriñ Mbàkke yi fa yàgg fi loo tànd ko gëlëb.
Amin ndeysaan. Ci Baye Bara.
Waaye sëriñ Ablaye Diop itam kasaalika naka noonu.
Amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall.
Yàlla Yàlla fay leen.
Amin, amin Fall.
Tabaarkalla.
Ndeysaan, ma nga noonu Baye Bara Fall. Ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Baye Bara Fall Ndeysaan. Ñu ngi koy siyaar.
Waaw, moom daa baax. Baye Ibrahima Thiam it ñoo ngi koy siyaar. di ko ndokkeel.
Baye Ibrahima Thiam borom café gi.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare.
Tubarkal, fan yii dañoo am machine bu bees, moo tax boo ci defee café gi.
Day daal di kafin.
Waaw, day neex lool fan yii nit ñi seggee moom.
Tubarkal.
Sëñ Abdoulaye moo doon segg keroog yow.
Ah.
Abdoulaye Diop xabaar jëlal kii.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ah, jégalu de, daa mel maa ngi ci bruit bi.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar baax sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ñu ziar baax a baax.
Kooku Baye Dieng.
Soxna Badiane.
Ah, sëñ Badiane sama waay.
Ñu ngi leen di ziar baax a baax.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar baax.
Te rafet la waxtaan bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Cheikh Assirou, ñu ngi lay ziar baax.
Jërëjëf Badiane, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Macha Allah, waxtaan bi moom tabarkàlla.
Ah, alhamdulilah.
Sama waa ji ma la.
Alhamdulilah.
Sama waa ji ma la.
Laa leen bëgg wax ne gàmm Sëñ Tuubaa ko moom.
Waaye yow luy loolu, yow gàmmu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa xoola li Sëñ Modou Mbaye Samb di wax nee Sëñ Tuubaa rek ngay gis. Koo xam ne fa muy gàmmoo moo ko moom. La muy gàmmoo moo ko bind. Ña muy gàmmoo moo leen moom.
Waaw.
Ah, da nga koo gis feneen nag.
Fenn la amul de.
Ah, Moo.
ci yoonu murid moom rek ko moom de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ñaari sëñ Cheikh maa leen ziar.
Baye Dieng.
Sëñ Cheikh Seye ak sëñ Cheikh Seck.
Ndeysaan, jërëjëf.
Maa ngi lay jaawale léegi ko doon dugg sax sëñ.
Ok rek Seye, ok rek Seye.
Dieng, na nga def?
Ñu ngi sant sëriñ bi rek.
Alhamdulilah.
Yéen de saa su nekk moom da ngeen ñu gën a dolli jël rek moom.
Ndeysaan, ñoo ngi koy jégalu de.
Loolu sëñ Cheikh.
Mbacke.
Sëñ Cheikh da leen def naa ko waay.
Mbaa di yow de gars yi dañoo bokk ci ñi lay noggatu.
Di ngeen def sore nit de moom.
Ëpp naa def de.
Waaw, xam nga muy noonu dañoo bëgg sëñ tax daal.
Ndeysaan.
Waaye ragal daal yéen ngeen sum sore ak murid daal ngir waxtaane sëñ Tuubaa.
Baye Dieng.
Mbacke.
Ma delloo la laaj bi rek, kan mooy sëñ Tuubaa?
Waaw. Léegi moom kay dana ñëwaat fii sax wax na ko.
Daa am ko la ko doon dew.
Wax nga dëgg de Mbacke.
Sëñ Cheikh, loolu da am toon de.
Doo am toon, doo xam fooy jaar de.
Waaw.
Wallaay du ma sa am Ah.
Suñ ko dene. Yow rek day laa bëgg a am. Yow rek day laa bëgg a xam.
Waaw.
Xam naa ni sax kenn du la xam, tuub naa ko yow Seexul Xadiim.
Ay waay, ay waay, ay waay, ku wax lii?
Xam naa ni sax kenn du la xam.
Tuub naa
Tuub naa ko yow Seexul Xadiim.
Ay waay, ay waay.
Waaw, daanaka xutbu yi yaa di seen sëriñ. Ab daal yaa di seen sëriñ. Ku mës a jiit ngir sëriñ yaa sëriñam Seexul Xadiim.
La ilaha illallah.
Daanaka xutbu yi yaa di seen sëriñ.
Waaw.
Ba tax ñu bon ñëpp la bañ. Man ko fa maa bañ ko la bañ, yaa jot naa Seexul Xadiim. Boo si tegal ne kenn la mu ne balaa maa jooy jàpp nag.
Ah.
Ma gis ku naan Seex Bamba ak ndax googu kàddu dafay alak ka koy jibal la dal Xadiim.
Leer na dëgg.
Waaw, nee na moom képp ku naan la Sëñ Tuubaa ak diw rek, nee na kàddu googu moom day alak moom ko koy jibal moom.
Dëgg la.
Waaw, suñ Seex moom yéen moom wax dëgg Yàlla seen yow moom yow yaa ngi gàmm.
Ah waaw, gàmm rek.
Ñoo ngi gàmmu.
Xam nga li ngay wax ne gàmm Sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Tuubaa da ngay dégg mu ne ahyaytu mawlida nabi min asas.
Waaw.
Waaw, wal xaajil yi fawqal munaafi talsa.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa xoolal Sëñ Tuubaa ba mu dalee gàmm. Wàcc ci Seexul Xadiim, waxuñu ay daan ko de, xam-xam la yow.
1301 la, 1883 ci atum tubaab.
Gàmm ca 1883.
La ilaha illallah.
Waaw, gis nga ahyaytu mawlida nabi, gis nga min asasi 1301. Waaye nag wal xaajil yi fawqal munaa, gis nga fii talsa.
Fii talsasin.
Waaw, nee na ca talsas nag la ko Yàlla defee lu koy njortam ci gàmm.
Ndeysaan.
Te tamit damay faral suñu Seex.
Waaw.
Suñu Seex, tey yow ak bés ko bis téere.
Waaw.
Maanaam Sëñ Tuubaa la muy jàngal ci guddi gàmm. Doo dem ci benn téere nit Yàlla rek ko.
Déedéet.
Waaw, Sëñ Tuubaa da ngay dégg mu ne képp ku màggal guddi gàmm mel nga ne ku teewal xare Badar, loolu fooy dem fekk ko fa.
Laa ilaaha
Moom rek ko wax de.
Yow suñu Seex, suñu Seex Suñu Seex ba dara caaxaan de.
Mbàkke. Ah, fa kullu man anfaxa fi mawlidihi musharrafi
mawlidihi
maanaam
bi xayri sarafi fa innahu kaman xadar
wala bi xadri xad yawma nayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar.
yow ma xam ne noo sabar
Jës bu
Ah, ba altine jàpp.
Waaw, dañoo war a gàmmu de.
Altine jëm gàmmu moom.
Waaw.
Mbàkke.
Sëñ Seex, barki Sëriñ Tuubaa laa la ñu nii.
Ah.
Badar du caaxaan de, Badar du caaxaan de.
Waaye Badar day caaxaan.
Badar xanaa xaw mboolem ñu fa teewoon Yàlla leen mbaa Yàlla gannaaw.
Nga ni.
Waaw.
Mboolem ñu fa teewoon ña dund. Gannaaw gi Yàlla leen mbaa Yàlla seen dund bénéfice la, seen dund bénéfice.
Sëñ Tuubaa dëgg la waaye.
Am na ci kenn, am na ci saxaaba yi ku mas a jotee, am na ci saxaaba ku mas a jotee kenn ci saxaaba yi. Yonent bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko boo bu la istawaaree teg diw, mu ne ko ah moo ma tooñ de, mu ne ko waaye moom fekkee na Badar moo tax.
Allahu akbar.
Yàlla da koo mbaay Yàlla, maanaam lu mu la def yow yaa cay des.
Mbàkke.
Léegi suñu Seex.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na ku dundal guddi gàmm mel ngeen ko teewoon Badar.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, xam nga suñu Seex, xam nga wax ji dafa wéy, xam nga moo jot a yéemu. Ki wax wax ji moom mooy kan? Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, ki wax wax ji daal moo jafee xam lool.
Yow di jeex Badar du caaxaan de.
Day caaxaan Badar.
Ñu neen la boo dundal guddi gàmm mel ngeen ko teewoon Badar.
Ki wax wax ji daal mooy huwa moom la de.
Ba Kon jërëjëf waay.
Huwa.
Jërëjëf.
Moom la de.
Bàjjen wax na dëgg de, billaay bu altine jotee Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Maanaam altine, talaata, àllarba.
Waaw. Sëñ Cheikh nag wuy ma.
Ñëpp ñu ñëw. Maanaam li maanaam semaine bii.
Waaw, yow moom Loolu laa doon bëgg wax nii de.
maa bëgg ñu ñëw ñu gàmm. Ñun ñëpp nañ ñëw ñu gàmm rek.
Altine bi bu ma génnee ko Sëñ Ablaye laa jëm ñu woo.
Yow damaa bëgg nga indi xës dëgg gis bu teg ko fi nu gàmm.
Altine.
Altine moom gis bu la.
Jeex na.
Talaata ñu indi Muxaddamatul Amdah.
Waaw.
Àll ba ñu indi mooy bu naafi.
Jëlal kii.
Jeex na. Dañuy gàmm. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Mohamed.
Baax na.
Walaay.
Loum.
Ñu ngi ziar bu wér sëñ Cheikh.
Nakay tey?
Nañ bu wér a wér.
Tabarkalla.
Alhamdulilah.
Moom da ngaa bàyyi sa waa ji de.
Mu ëpp naa wax.
Ah, boo ko dëgg Yàlla kéemaan dëgg la.
Bàyyi wuñ bi dañoo nekk ci tinali rek.
Ëpp naa def de, tineli de baaxul moom, génn ci tineli waay.
Génn naa, génn naa.
Ah, kon baax na.
Ne ko yenn saa tineli xaw a kii de.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Jërëjëf Loum.
Di rafetlu bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Balaa ñuy wax dara nag dañ leen di ñaanal yéen ñaar ak képp kuy teewlu, ñoom Baye Bara ak Sëñ Fallou, Sëñ Baye Fall Ndiongo moom, yéen ñëpp Yàlla ngeen bokk làq ngërëma Sëñ Tuubaa.
Amiin waay, amiin ndeysaan.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk, amiin.
Yàlla xam na ne li ngeen def suñu xol yi nii, buñ ko mënoon a génnee wan leen ko.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne dinañ ko def.
Te
ndeysaan.
Jamono ngeen di waxtaanee mbégte bi ñuy yëg ñun rek ñoo ko xam.
Tey ndeysaan.
Moo tax Baye Bara li mu wax noonu moo yee de.
Moo yee moom Sëñ bay sëñ bi.
sëñ bi. Billaay moo yee ab, moo yee ab ko de, sëñ bay sëñ bi de.
Wallaay sëñ bay sëñ bi.
Sëñ bi.
Te
Léegi ku am tuut tànk ba mu am 18 at, xanaa sa yaakaar dina commencé judd si moom. Waaw, Sëñ Tuubaa nag gàmmu na 18 ans, keneen soog a gàmmu.
Ndeysaan.
Waaw, kon bu ñuy wax gàmmu moom mooy.
Maamam Soxna Asta Walo moo njëkk a tàntal Yonent bi ci Sénégal.
La ilaha.
Muy noonu nag.
Moo njëkk a def, moo njëkk a woo ay nit togg ay ñam di gàmmu, Soxna Asta Walo.
Maa la wax loolu. Kon jeex na. Kon sëñ bi moom ba muy gàmmu demagul sax si tukki bi. Waaw, kon ba mu demee ba ñëw la ñeneen gàmmu.
Dëgg la.
Waaw, kon mu ngi noonu. Kon li nga wax dafa leer nañ, Sëñ Tuubaa mooy borom gàmmu.
Waaw, mooy borom gàmmu.
Moo ko moom.
Billaay.
Mbaax ak mbaaxam rek moo tax mu yaatal ko. Mooy li waaja ne woon bu tubaab bi del si woon ne ku kaalawati dem maa yomba.
Waaw.
Waaw, góor ñu bëri dinañ musóoru de, ñi marinière.
Ak marinière woog yooyu.
Maa la Noonu rek.
ñii du ndokkatu.
Maa la ko wax de. Billaahi dëgg lu wér a wér a ngi noonu.
Laay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi tuub bu baax de. Waaye Kàddu gi bëgg nañ loolu Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf Loum.
Yàlla na ngeen làq ngërëma Sëñ
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin ndeysaan.
Da ngeen jëf waay.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Mouhamed Loum diwaanu Tëngéej. Ndeysaan, gaa yi danoo baax.
Day na war de.
Gaa yi dañuy àllu rek.
Maanaam gàmmu. Ngi loolu ñu wax, ñu suñu wax ni ahyaytu.
Mawlidi.
Loolu mooy dundal naa, gàmmu naa. Gàmmu naa. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Cheikh.
Ah, Ba Baara.
Fall, maa ngi lay ziar bu baax, kii de mbokkum taalibe Ibrahima Thioune la fii ci Géejawaay.
Ah, sëñ Ibrahima.
Waaw, sëñ Ibrahima Thioune, maa ngi leen di woowee fii ci Géejawaay.
Géejawaay sama kër, waaw, yow dañoo bokk dëkk Géejawaay daa mel.
Waaw, daanaka sa réew ñu daanaka moom kon yaa ngi yow moom yaa ngi Gunaas.
Maa ngi Gunaas, waaw.
Waaw, moom daa mel ni sorante wuñu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, dëgg nañ de.
Ñoo gën a bëgg.
Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Loolu leer na ko.
Loolu de moom boo ko waatee doo lakk.
Wallahi lazim, kenn du moom. Kuñ ko tëkkalee nag dañ lay nax.
Wallaay ndeysaan.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Kuñ ko tëkkalee rek nax nañ la.
Loolu dëgg la.
Benn waay nee na ki dàq wax ci at, nee na benn waay nee na ki dàq wax dëgg ci àdduna mooy ki ne Sëñ Tuubaa wul morom. Kooku moom dëgg moo dàq wax dëgg ci àdduna.
Wallahi lazim dëgg la.
C'est
Kenn du sunu waa ji, Yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal.
Amiin, jërëjëf.
Waaye yéen itam kenn du yéen, yéen it mention spéciale de.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñaari sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Seck, sëñ Cheikh Sey.
Est-ce que
Yéen kenn du yéen, Yàlla na ngeen dajeek gërëmal Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba
Amiin, amiin yaa ilaahi.
Ñun duñ ci dara, sëñ Cheikh Sey kay ngay wax.
Ñëpp kay.
Sëñ Cheikh Sey moom daa garaw. Moom bu ñëwee xol yëpp ay sedd. Ci 33 Mbakke.
Ahyaytu, gàmm naa.
Gàmm naa, waaw.
Waaw, dundal naa guddi gaa ahyaytu, ñu ne gàmm naa, ñu ne ko loo gàmm?
Waaw.
Mu ni mawlidan nabi. Ga nekk àdduna Yonent bi. Dundal naa ko man Sëñ Tuubaa, mooy gàmm naa. Min asasi ci 1883 bi ma sosee yoonu murit laa gàmm.
Waaw.
Wan qaada li fawqal munaa. La ma ca bëggoon nag ak la ma ca mébatoon, xéewal ya ma ca wamatal fii tal sasin ci atum 1339.
Waaw. 39, waaw.
Mooy tal sasin. Loolu nag mooy tombeek xanaa du soreek ay 1800, 1923, 24. Ay 22, 23. Am na boo xam dañuy xam sasin.
Waaw.
Xam sasin.
Waaw.
Mooy 1926. Benn at lañ teg mu ñibbi Tuubaa.
Ci la Yàlla womatale nag li ma ci bëggoon yépp nag sama diggante ak Yonent bi salaam si gàmmu. Xéewal ya ma ci diggoon yépp jox na ma ko ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ndax wam sa sin la ñibbi. Kon bu dee xam sa sin, kon 1926 Yàlla jox na ma. Gis nga yii bokk koo kenn.
Mooy yan?
Weeru safar.
Waaw.
Bokk ko kenn, kuñ ci tuddin moomoo ko. Sëñ Tuubaa ko moom, moom la ci Yàlla jox ab cëram ni ko yaa ko moom. Fi ni nii weeru safar moom kese moo ko moom.
Wil kii.
Asalaamaaleykum.
Baye bu baax di
Waaw.
Waaw, xam nga maa ngi man la Baye Diène, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf Baye Diène.
Xam nga sëñ Cheikh. Sëriñ ba muy nekk Daaru Xuddus bëggoon demande bokk ci waa Badar la bëggoon.
Waaw.
Waaye nee na suñu borom mi nga ko defalee ci barke guddi gàmm, ci guddi gàmm la ma ko Yàlla defalee.
Allahu akbar.
Waaw, dafa ne abdani allahu min ahli badri. Isa bi mawlidil muxtaari ahlil xadri.
Ahlil xadri.
Waaw, bi mawlidil muxtaari la wax. Nee na ci barke guddi gàmm la ma Yàlla ko defalee ci waa Badar.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Ay lay la la.
Waaw, baax na rek Baye Diène yow mii.
Baye Diène daa garaaw.
C'est të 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 të.
Léegi nag kooku bu dee gàmmu naa. Te nag li gën a yéeme sëñ Seex.
Waaw.
Mooy bàyyiwul ba ñibbi si waan day woote gàmm. Sëñ Tuubaa mi muy nekk ci tukki bi sax bu gàmm saan jox, xam nga ni muy def?
Ah.
Day takk ndiggam.
Moom sëñ bi.
Day takk ndigg li. Kaala gi lay jël yeew ci ndigg li.
Waaw.
Commencé di yeesalaat gis ba Muxaddimaat ak Mawaahibu. Yooyu da koy yeesalaat di ko woyaat bu wan Yonent bi lii maa la ko waxoon. Bi muy way Mawaahibu.
Waaw.
Di way Mawaahibu ba mu yàgg, ba mu àggee daakal muniiru daakal basiiru lahu usir bi sa sanaayi.
Waaw.
Jib dañu cëpp ni ko Yonent bi ne na nga way ko. Asalaamaaleykum. Waa kay yaaram. Ah.
Waaw, xam naa boo wàññee sa rajo bi tuuti rek.
Boo fay kii naa ko tey.
Ayca bisimilah.
Waaw, man ndongo Abdou Karim moo ngi siyaar bi.
Ah, sëñ Abdou Karim, ñoo ngi lay siyaar bu baax sama sëriñ.
Ñu ngi leen di jógee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di kontaan di ñaan saa borom mu fayal ñu leen.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Ndax seen jotaay bi suñu njëriñ la.
Ndeysaan.
Ñun amuñu ci benn coono. Dépensé wuñ ci, dañuñu ci dara. Xanaa toog rek ngeen di daj coono jëpp ba pare duñ ko jox gratuitement.
Ay waay ndeysaan.
Yal na Yàlla fay leen.
Yàlla na bokk yool bi ndeysaan.
Sëñ Tuubaa li kii wax léegi de moo ma tax a dugg sax, ndax sëñ Tuubaa gàmmu gi muy gàmmu, gàmmu de moo tax mu tudd Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom bés bu ne day gàmmu.
Waaw.
Ndax bés bu ne moom serviteur du prophète lañ koy woowee.
Laa ilaaha illallaah, wax nga dëgg de.
Loolu de moo wér moom.
H24 lay def moom. Maanaam saa bu nekk, minute bu nekk, heure bu nekk, ñu ngi gàmmu ba léegi mu ngi koy def.
Ndeysaan.
Ndax ku tudd Sëñ Tuubaa tudd Xaadimu Rasuul moom yaakaar naa. Loolu moom sant Yàlla la.
Te.
Waaw, yal na Yàlla fayal ñu leen.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Taxawaay bi.
Amiin.
Dooleel rajo bi.
Amiin.
Kër gi mu yaatu lool incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Defal leen ci lu kaw seen jot incha allah.
Amiin, amiin ndeysaan.
Rajo bi amal nañu njëriñ ñun.
Amiin. Jërëjëf.
Sant nañ ci bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim. Ma nga noonu sama sëriñ sëñ Abdou Karim, maa ngi koy siyaar bu baax.
Gis nga. Takk ndiggam.
Waaw.
Nee na may xalaat ban daaj laa war a daaj bu neex Rasulullah, ginnaaw nee na ma nag way wi neex na ko, naa ko daaj yëkkati ko ndax loolu ko gën a neex.
Waaw.
Nee na may xalaat bu yàgg ma jekk-jekk dégg malaaka yi naan bismil ilahi yan muluhaayi bila manaayi wala intihaayi, bismil ilahi yan muluhaayi bila manaayi wala intihaayi. Nee na ma xam ne daaj bi dañ ma koo saa.
Waay.
Mu takk ndiggam di dox ci tefesug Lambarna gi.
Di ko jàng.
Di bàkk di daaj bi Sëñ Tuubaa ko jox mag ñi. Moo ni ma Sàmb bi ñu ko daajee ci yéen Jolof, mu ne ko ma Sàmb fi ngeen déggee daaj boobu? Mu ne ko ku baax ci Cees gi.
Waaw.
Ku baax laa ko déggee Mbàkke. Sëñ Tuubaa ne ko ku baax kooku noonu la ko déggee ci malaaka yi muxarrabiina bi mu nekkee ci géej gi.
Mag ñee baax. Dégg nga li mu wax Sëñ Tuubaa, ku baax ci
ku baax ci kees gi, ku baax laa ko déggee. Mbàkke mu koy jàng. Mu ne ko ku baax kooku de Masamba noonu la ko déggee ci malaaka yi muxarrabiina yi.
La ilaaha illallah.
Daaj boobu du daaj waa suuf, waa Kawlax.
Wallaay daaj waa Kawlax.
Moo tax ba muy gàmmu gaa yi gàmmuñu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Mor.
Ah, sëñ Cheikh, yéen de xanaa lu waañ naan da ngeen bëgg a yëngal réew mi.
Ëpp naa def de.
Ah, def ngeen ko ba pare.
Ñoo ngi tuub de kon.
Mor.
La ilaha illallah.
Wallaay ndeysaan.
Yéen de li ngeen waxtaane barke maam Seera Fall, gàmmu ngeen màggal ngeen.
Alhamdulilah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gàmmu ngeen màggal ngeen.
Alhamdulilah.
Non, yéen Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal amiin.
amiin ndeysaan.
Yàlla na ngeen daje ngërëmu Serigne Touba ci li ngeen di def.
Amiin, amiin ndeysaan.
Ndax li ngeen di def nii doon na li nga xamante ni.
Lii murid da nga waroon fay ñu leen koy defal di fay chaque jour di dugal.
Ndeysaan, wallaay.
Pour ñu leen koy defal maa nag léegi da ngay mus dara di noos si sëñ bi.
Ah waay sëñ bi, loolu neex na de.
Ah, neex na, lu ëpp na neex yow léegi loolu la def. Barki maam Seera Fall.
Tey ndeysaan.
Yow da ngay mus dara ba pare di noos si sëñ bi saa su ne.
Ndeysaan.
Mais ma sëñ Cheikh moom journée bi moom damaa yaakaar ni moom balaa muy ñëw dina laal kurus.
Waaw, dama yaakaar ne am na lu muy laal moom.
Non, am na lu muy laal balaa.
Bëgg sëñ Tuubaa gi rek, bëgg sëñ Tuubaa gi.
Barki maam Seera Fall, yow fi ngay génnee.
Sëñ Cheikh daal fi mu génn daa garaw.
Yow moom gars yi da ngay fekk gars yi fi nañu jàpp ñu ci semaine bi def ñu lu waaw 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 ba mu yëg ko.
Wallaay.
Mais yow boo ñëwee rek doggalu ñu yow.
Ah, moom koy kéemaan la.
Barke tëjee nag.
Ndeysaan.
Mais moo tax Yàlla la fi Yàlla yàggal sëñ Cheikh.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Yàlla defal leen ay warukaay yi ngeen mën a yegg si dem fu ne di liggéey si.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin waay, amiin.
Yàlla yàgg leen ak Baye Ablaye Diop.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Ngeen yàgg ak moom Baye Ablaye Diop tamit ku baax a ngi noonu.
Ku baax la, ku baax la, wallaay ku baax la.
Jenn waay la.
Ku bëgg liggéey li muy def.
Jenn waay la de.
Yàlla na ko Yàlla taxaw moom it Baye Ablaye.
Amiin.
Yàlla bàyyi ñu fi nag Baye Mbacke yu fay.
Amiin ndeysaan.
Ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp Yàlla bàyyi ko ba mu def ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, dégg nañ nag bu baax si yéen, ñu ngi ziar nag jënd Yàlla kooku duggaat géej waay, xam man waa géej waay laay faral.
Waaw.
Waaw, moo tax kooku dugg géej waay ak njënd Yàlla moom ziar naa leen bu wér.
Wallaay wallaay wallaay.
Waa leen góor, yéen am ngeen jàmm.
Jërëjëf sëñ Mor, ma nga noonu sëñ Mor Seck moom daa baax.
Mor ak
Ayca, daa mel ne xam naa ne bu kenn duggee rek ñu daal di yëkkati.
Ayca, mi ngi noonu, moo tax sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo mat a bëgg.
Sëñ bi.
Moom fa mu gàmmoo la gaa yi gàmmuwul.
Waaw.
Nee na am na ci gàmmu goo xam ne ci Gabon.
Waaw.
Nee na bisu gàmmu daa jot. Ma am benn ginaar kese laa am.
Benn.
Waaw, mu bëgg koo teral ngir jëmmi Rasulullaay. Ma xool nag kan laa koy teralee.
Waaw.
Nee na ma gàddu ginaar gi di wër ban jullit laa koy jox, mu gis moom jullit.
Oh.
Mu ñëw ba ci camp bi ci biir dëkk bi.
Waaw.
Nee na laajte fa ndax fii amul ab jullit, ñu ne ko am na ko ab jullit. Mu laaj ko noo tudd, mu ne ko Muhammad. Mu ne ko hakaza am da ko jox ginaar ga ngir barkeeloo ko ci guddi googu. Dem daas ay xalimaam ba mu ñëw commencé tagg Rasulullahi. Madaxtu nabiyil muntaxa nuura azmana bi xatti rahimin lam yasal xattu rahmana.
Ay wa ci xol waaye déggal bayit bu neex bii rek.
Waaw.
Ah.
Moom na nuura asmaana nee na tagg naa yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moom bi nga xam ne mooy muntaxa, muy leeru jamono.
Cheikh nag yaa ngi avant premier lu neex waay.
Damay dugal.
Avant premier yow kay fi ne yaa ngi lancement rek.
ci Gàmm gi.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Baax na.
Xaa xama ni foofu lay taggente ba mu yàgg. Mu xaalu. Suñ borom wax yi ko.
Waaw.
Ni ko sax jaamu Yàlla moo gën jaamu Yàlla ku dul yow.
Waaye jot na nag waay.
Sëñ Tuubaa daal di bind ci biir bayit ni ibadatuna faqat ibadatu xayrina wa billahi min iblisa lam yazal. Waaw, wa billahi min iblisa xama maa ngo ridwaana.
Waaw.
Waaw. Nee na suñuy jaamu Yàlla.
Xanaa bayit bii nii. Ndeysaan. Lu daf maa fàttali lu garaaw garaaw.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga Cheikh Béthio mi.
Waaw.
Kéemaanu Yàlla la.
Wàllu Yàlla Wàllu Yàlla la.
barke borom Tuubaa Mbàkke. Dafa bëggoon bayit bi.
Ndeysaan.
Dama daan fekk lu yàgg ci ña xam nag Cheikh Béthio bu yàgg jamonoy golf. Racine Diop daa ko daan nooyee mu naan ko lii damaa neex bayit bi.
Ndeysaan, nañ jël kii. Salaamaaleykum.
Ah.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
jar na ko de.
Jërëjëf Ahmadou Bamba.
Waaw góor waay.
Sëriñ Cheikh Afir.
Ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Seck ñaak Seck.
Mbàkke Balla.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amin, amin ñu bokk.
Amin.
Yàlla na ngeen dajeeg tawfeex Sëriñ Touba.
Amin, amin ñu bokk.
Billaahi bëggal ngeen jàmm.
Alhamdulilah.
Barke borom Touba, yàlla na leen Yàlla fay.
Amin, amin ñu bokk. Ndeysaan.
Kii da xam na Mooy tëj bunt bi sax nag.
Cheikh, murid dañoo baax. Murid dañoo baax, moo tax murid yaa ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na ibaadaat naa suñu jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Faaxat kawe ne ibaadaatu xeyr naa ku dul ñun sax jaamu Yàlla, suñu jaamu Yàlla ku gën a kawe. Ak kum doon nag nee na kenn génn ci ko, sa xel dem rek mi ngi ci biir.
Walay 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 walay.
Sëñ Basiru Gaye koy wax. Sëñ Basiru Gaye moo naan ak ku sa xel dem rek moom laa commencé, ci moom laa commencé. Waaye ibaadaatu naa faaxat, tagg bi may tagg yonent bi ci la ma Yàlla defalee ibaadaatu naa faaxat, samay jaamu Yàlla kawe ku dul man maa la gën a kawe ak jaamu Yàlla. Fa mu jaamoo Yàlla jaamoo fa Yàlla.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Fa mu ko kennalee kenneloo ko fa.
Walay, walay,
Fa mu ko yëkkatee yëkkati woo ko fa. Fa mu tagg yonent bi tagguwoo ko fa. Fa mu wéetale Yàlla wéetaloo ko fa. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Rafaxtu tawxiidi la wax li rabbil alamin wa xuttu am daa xan li Ahmad al amin.
Ndeysaan.
Yëkkati naa tawxiid, wéetal Yàlla, wéet goo xam ni kenn musul wéetale noonu Yàlla jox ko suñu borom.
Dëgg la.
Xam ku dem ba séedal géej gi naan ko lishat Bi kaw ni abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba.
Ci Yàlla.
Yow géej gi na nga seere, na nga seere ni jaama ngi nii boo xam ni abda man yaxfiru danba, ku Yàlla jég nag jéggal ay bàkkaaram a ngi nii, jaam buy tuub dellu ci Yàlla. Wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba, yow géej gi na nga seere ni man maay liggéeykatu Mustafa. Waaye lisxat bi kaw ni bi lisxat bi an nii bi kaw ni laa bi an nii laa udaahinu musrikan xalilan xabiban misluhu karramal janba.
Ndeysaan.
Ñii du ma dem lanteeg ñoom, du ma fekk lante ñoom sëñ Seex. Yow géej gi na nga seere loon, du ma bokkaale Yàlla mukk, xaritub Yàlla la, ab soppeeb Yàlla la.
Oh.
Moo tax fa mu gàmmoo kenn gàmmoo fa.
Barke borom Tuuba.
Fa mu kenn la Yàlla, kenn kenn la fa Yàlla. Gàmmu gii maynees la, du nen bu ñuy baxal, du nen bu ñu omelette, nen bu ñuy maynees la. Ku nekk day càpp jox sa morom mu càpp. Yenent bi ñoo ko bokk.
Seet.
Sëñ Tuubaa nag sax bu doon moom yenent bi, bu doon kuy am kenn kuy moom yenent bi, sëñ Tuubaa ko moom.
Ma seere ko def nii.
Kon nañ góorgóorlu sëñ Cheikh. Nañ nekk ay murid saadix.
Waaw.
Te bu ñu nangu kenn man ñu ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
Dëgg la.
Rawatina suñu diggante ak Moustapha nag. Yenent bi kenn duñ ci nangu, kenn duñ nangu, kenn ëppali wuñ ci. Duñ nangu kenn jël ko di ñu bàyyi. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh maa ngi lay sant.
Altine
di la gërëm, daa mel ni sax maa ngi doon xaabaabal rek di.
Yow daal fi ne nii.
Waaw.
Moom altine daal. Na auditeurs yëpp xam ne altine di nga ñëw, sëñ Maxtaar ñëw, Abdoulaat ñëw.
Waaw.
Modou Gueye ñëw, Imam ñëw, Lamp ñëw.
loolu moom dina ma neex lool. Waaw.
Ñu jëmale ko alxames ji.
Waaw sëñ Ablaye, xam naa 3 heures de temps lay nekk.
Waaw, nañ ko teel a wax.
Waaw, nañ ko teel a wax.
Mi ngi nuy léegi ma nga toog ci bureau ba nee ko nanu yokkal rek, nanu may, nanu dimbali rek.
ndax xam naa ni Waaw, ndax waxtaan wi moom daa war a kawe.
Waaw.
Damaa bëgg nu waxtaane yenent bi.
Ba gàmmu gi jeex rek.
Waaw, nu waxtaane yenent bi, nañ waxtaane yenent bi ci sëñ Tuubaa.
Waaw, baax na, bu ñu paree sax dem bureau.
Nañ waxtaane yenent bi ci sëñ Tuubaa.
Léegi mu dalaas ñëw. Xam nga yu mel nii da ko yàkkamte.
Ñi doon teew Di leen sant, di leen baal àq bu baax baax, di ñaan suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex.
léegi mu dalaas ñëw. Amiin.
Defal leen ndimbal.
Amiin waay.
Yàlla nañu Yàlla taxawu, Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh maa ngi bëgg lool bokk ak yow jotaay bi.
Jërëjëf, ñoo gën a bëgg.
Di ñaanal borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Di ñaanal auditeurs yi, auditrices yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu nga noonu tey ñu amoon mbégte lool ànd ak sëñ Cheikh Seye Assirou. Gis ngeen tey mbégte mi nga xam ne moom la ñu indil. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nii rek nag lañ koy defee gàmmu gi moom. Na ngeen waaj te xam ni bari na yoo xam ne daal moom nan Yàlla na fi Yàlla bàyyi rek ñun ñëpp ba altine ak jàmm incha allah ñu tàmbaloo gàmmu ko Océan ñu ko defee ci màggal gi rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Salaamaaleykum gars yi baax yi, noo ngi leen di siyaar baax baax, di leen jox seen wàccuwaay. Noo ngi sant baax tabarkàlla, di leen jaajëfal yéen ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje rek incha allah. Xam naa ba altine ak jàmm incha allah, ngeen ànd ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Sant nañ leen, gërëm leen. Tey nag sëñ Cheikh Seye moo nekkoon ci kàddu gi, ànd ko sëñ Cheikh Seck incha allah.
Ayca.